Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu an cheikhina alxadim wa an atbaa'ihi ajmain wa an jamii ahli tasawuf wa an jamii almuslimin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene woyal débat bi nga xam ne débat yi nga xam ne ñoo doon am ci groupe bi. Mu mel ni débat bi sax leeroon na ba noppi, waaye ginnaaw am na ñuy wax ne daa àggut, ñu jëm cee waslu sunu àq, di ñaan nag dëgg feeñ, te bu dëgg bu feeñee itam ñëpp nangu ko. Mu mel ni laaj bi Sëñ Murtala njëkk a laaj, kooku moom tontu Sëñ Xaadim tontu na ci, man mi sax masoon naa cee tontu. Mooy du ma indi fii ay aaya ak hadis di la wan ne la sant ak jaamu la am di, ndax ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. Fi ñu d'accordut kay mooy ndax ak jaamu Yàlla nit ki sañ na koo wutal ab bis di ko ca def, nga xam ne bis boobu da koy fixé, foofu lañ d'accordut. Ndax bu ko Yàlla defalee xéewal nag moom jëru cee boole, ndax moom kuy sant Yàlla ku ne rek daanaka li gën a bari ay xéewal la tax nga di ko sant. Kon kuy sant Yàlla rek Yàlla dalaa defal xéewal, ndax Yàlla ku mu defalut xéewal newut. Kon nit ki xéewal gu ko Yàlla defal sañ naa sant Yàlla ci googu xéewal, loolu moom duñ ci werante. Li ñuy werante kay mooy mbaa boog li ñuy niqaash boog, ndax wareesu ko tudde werante sax ginnaaw dañoo bëgg dëgg feeñ. Li ñuy niqaash mooy ndax nit ki ak jaamu Yàlla sañal na ko wutal waxtu wala déet. Loolu nag buñ delloo ci sunna dañuy gis ne sañ na ko. Bu dee jaamu Yàlla goo xam ne dees koo tënk ci aw melokaan ak waxtu akub lim, lu mel ni julli tisbaar, loola moom noonee rek lañ ko fa sañe, ndax tawqifiya lay doon, ndax kayfiya tawqifiya la am ak waxtu tawqifi ak adat tawqifi. Waaye bu dee jaamu Yàlla goo xam ne lu mel ni sant la, mbaa jàng xam-xam te jublu ci defar diine, mbaa waare ngir Yàlla, mbaa yu mel noonu, yooyu sharia tëralu ko wenn melokaan, nit ki mën na koo defee ci ay kayfiyaat yu baree bari. Buñ delloo ci sunna daañu gis Muhammad alayhi salaatu wassalaam fekk Bilaal doon jàpp ba noppi di julli ñaari rakka, waaye bi ko yonent bi yégee itam damay tënk rek, waaye da ko caa soññi, ndax lam ko wax moom mooy mel na ni am na daraja ci jaamu Yàlla googu mu doon def. Sayyidna Xubay bu itam ak ñeneen ak ñeneen am na ñu bari yuñ ci mën a jël, waaye ginnaaw dañuy gàttal rek dañ koy tudd. Mooy boo waxee gaa yi ne la loolu ci zamanu tashri'a la, loolu lay wu gàtt la. Nañ bàyyi zamanu tashri'a ñu teg fële lu mel noonu, nañ dellu ci jamonoy saxaaba yi. Dañ ciy jël misaal noddug ñaareel gi nga xam ne Sayyiduna Usmaan, boo demee ci Saxiixul Buxaari, moo ko sos. Bu fekkonte ne wutal jaamu Yàlla ak kayfiya wala ab adat wala aw waxtu dafa araam, saxaaba yi du ñu dëppoo ci lu araam, ndax yonent bi noonu na aw xeetam du ñu dëppoo ci réer. Ginnaaw nag dëppoo nañ ci loolu, day wane ne kon loolu ndekete du réer yi nga xam ne tënkuñu ko ci wenn melokaan, jullit sañ na ko wutal aw melokaan. Ma ñëwaat ci beneen vocal balaa bi gën a gudd.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, laaj yi nga xamante ne xëy na baamu nañ ko ay yooni yoon, te mooy nit ki bu fekkente ne Yàlla da koo defal xéewal ci bis boobee, saa yu ñëwee mu koy jagleel ay xeeti jaamu Yàlla ngir xéewal gu ko ca Yàlla defal. Loolu lan mooy firndeem ci alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña? Ñaareel bi, bis boobu nga xamante ne moom la nit ki wutal ay xeeti jaamu Yàlla jagleel ko ko ngir xéewal gu ko ca Yàlla defal, lan mooy firnde ni mën naa woote ne kaay leen santle ma Yàlla ci bis boobu yi ci xeeti jaamu Yàlla yooyu yi ñu ko beral ngir xéewal gu ko ca Yàlla defal? Loolu lañuy laaj firnde yi ci alquran ak sunna. Wallahu alam.
Buñ delloo ci doxinu saxaaba yi ak déggin Sayyiduna Aïcha ci boppam, boo demee ci Saxiixul Buxaari yi, nee na moom xamul woon ne yonent bi wane na ne moom xamul woon ne yonent bi moo tashriya salaatu duha, waaye moom nag nee na dana ko def. Nga xam ne moom daa jég-jég wut julli goo xam ne da ko wutal waxtu di ko def, te julli googu itam Ibnu Omar daana ko def, te Ibnu moo Aïcha Ibnu Omar ñoom ñaar amu ci kenn koo xam ne xaman nga ne julli yoor yoor googu ndekete Muhammad mas na koo def ba nga koy def. Waaye Ibnu Omar moom ni'matil bidaatu haadihi, julli yoor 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 gii ñu wutal waxtu biddaa la, waaye biddaa bu rafet a ngi nii. Ñaareel bi itam doxiinu saxaaba yi lu mel ni jàng ci ab kaamil yooyu yëpp Muhammad dawu ko def, waaye saxaaba yi dañ koy def. Kon bëgg a layee ne saxaaba yi dañoo dëppoo ci nangam du aw lay, ndax saxaaba yi duñu dëppoo ci lu Yàlla tere. Kon loolu rek xamal nga ne te tashri'a moom kenn sañu ko kurul Yàlla, Muhammad sax sañu ko, Yàlla doo nga ko sañ. Kon lu saxaaba yi dëppoo rek ba mën caa def ijmaa mashru' lay doon, ndax ñoom seeni delluwaay mooy alxuraan ak sunna, ñoom saxaaba yi ci boppam. Aleykum bi sunnati, yonte jubluwu ci ne saxaaba yi dañoo mën a def tashri'a de, déedéet, dañoo war a delluwaat ci alxuraan ak sunna. Seeni doxin sax ñoom lu ñuy def dañ ciy delluwaat ci alxuraan ak sunna. Kon am na ci yoo xam ne dëppoo na yi, même yi nga xam ne sax buñ noon loolu ijmaa la, ma ne la am na saxaaba yoo xam ne def nañ ko te ñoom dong ñoo ko def, ku mel ne Ibnu Umar ak Aïcha. Kon wutal jaamu Yàlla ak waxtu moom, jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla tënk ko nga tënk ko ci waxtu, loola moom débat bu ñu féetale ginnaaw la, waaye loolu moom leer na. Ñaareel bi itam nag dajaloo di sant sax na ci saxiixul Buxaari yi ay saxaaba yu ko doon def, yonent bi yëg ko, loolu sax na ci saxiixul Buxaari yi. Waaye même sax bu fekkoonte ne saxut, sant ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla jullit bi sañ na ko wutal waxtu. Léegi nag ñu ñëw ci laajum ñaareel bi, ndax nit ki mën na ne kaay leen sant le ma? Waaw, nit ki kay sañ naa ab sëriñam woo ko mu dem sant Yàlla ci xéewal gi mu ko defal ci ab sëriñam, loolu lu ci ne. Man bu fekkee man lu may tee mën a sant Yàlla ci Muhammad, man sama baay bu amoon xéewal di sant Yàlla, man du ma ko sant la Yàlla, ndax xéewal googu mu ko defal xéewal la ci man, bu ma ci wooyee kay man maa ci waroon a jiitu sax. Léegi nag sëñ Murtala, wax gi nga wane ne maanaa kayfiye yii ak adad yii ak yooyu dañ ko war a gis ci sunna, léegi foo ko teg laa bëgg nga leeral ma ko. Maanaa ban dalil la am ci alxuraan wala ci sunna wala ci waxi salafu saalih? Maanaa yi nga defe da ngaa defe ne ay musallamaat la, nga xam ne jàpp nga ne xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne amuti kayfiye, ku ko wutalu kayfiye day aajo loola am ci jamono yonent bi, loolu fu mu tege ci dégginu gaa yu baax yi wala ci alxuraan wala ci sunna, laa bëgg nga leeral ma ko. Bu ma wax nag aaya ba nga ma doon wax keroog boobu moom tontu naa la ci moom ab tontu boo xam ne booy na seen nopp léegi defe naa.
Barakallahu, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla, ñu ngi lay jaajëfal. Li nga tontu defe naa ni Cheikh Mourtada dina ko déglu. Léegi da nga koy may bu fekkee ne li nga ko tontu iqnaa na ko, te moo di ak jaamu Yàlla. Bu xasee ba doon ak jaamu Yàlla, nit mën naa ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw njàngaleem, mu tënk ko ci waxtu, tënk ko ci bis, waaye tënk ko itam ci kayfiya. Li nga ci indi dégg nañ ko, Cheikh Mourtada nga koy déglu, nañ ko xaar mu ñëw ba xam di nga ko iqnaa wala doo ko iqnaa. Bu dee iqnaa ko, nga may ko mu wax li tax iqnaa ko. Bu ko defee bu indee audioom ba noppi ci sa ñaari audio yii, door a ñëw nag ci laaj bi nga ko laaj, incha allahu mu tontu la ci. Bul ko ne itam lii nga may tontu, laaj ko rek te ni ko tontu ma, moom dana la tontu. Bu la tontu ba noppi nga doog a indi sa li nga ci tegaat incha allah. Xanaa di la ñaan rek booy tudd sayyiduna Muhammadu nga def ci sayyiduna ji, bu ko defee daañu xam ki ngay wax kan la, waaye boo dindee sayyiduna ji duñu xam ki ngay wax kan la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk mi wax na ni liy firnde ci ne ak cant nit ki mën na koo beral, mën na koo jagleel bis, jagleel ko ay xeeti jaamu Yàlla. Ci gàttal nee na mooy xadiisu Bilaal. Xadiisu Bilaal ba ko yonent bi ne noo def ba dugg aljanna, bi maanaa dégg naa sa dàll yi yëngatoom gi ca aljanna. Bilaal xamal ko ne ko man fu sama njàpp toje damay jàpp te saa yu ma jàppee damay julli ñaari rakka. Yonent bi daal di koy ne kon loolu moo tax nga am ko. Mu ne loolu kon firnde la ni nit ki mën naa def ak jaamu Yàlla fekk amu ci ndigalal Yàlla ko yonentam. Ngir tontu loolu dañuy wax ne defuk jaamu Yàlla ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci góorgóorluk saaba yi bunt bu wubbeeku la woon.
Lu tax? Ndax ku ci daan góorgóorlu benn sharia ñëw saxal la nga def wala sharia ñëw dàq ko. Bu ko sharia saxalee, ñu xam ne loolu bunt la bu Yàlla di saxale ay atte, mooy nit góorgóorlu sharia ba ko ca, mooy sunna taqririya. Kon buntu sunna taqririya bu dul woon góorgóorlu saaba yi, sunna boobu du am. Maanaam nga def dara wala nga wax ko, sharia bàyyi la ca, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bala ca, loolu bu dul woon góorgóorlu saaba yi, kon buntu sunna boobu du am. Te ñetti bunti sunna moo am: waxam moom yonent, jëfam, wala nit wax wala mu jëf mu ba ca. Ñetteel boobu nag mooy nit wax wala mu jëf mu ba yonent ba ca. Bu dul woon ak góorgóorlu saaba yi, kon buntu boobu day daal di tëju. Kon moo tax borom bi tabaraka wa taala tàggat saaba yi ñuy góorgóorlu di def yenn xeeti jaamu Yàlla, sharia di saxal wala mu dàq. Yi ci sharia saxal bii ci la bokk, mooy xadiisu Bilaal. Yi ci sharia dàq bokk na ci mooy ñett ñaa ñëwoon ci kanamu yonent bi: kii ne damay woor du ma dog mukk, kii ne damay julli guddi du ma nelaw, kii ne du ma takk soxna. Te seen jëf yooyu yëpp jaamu Yàllaa ko waral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàq lañ indi, daan ne ku won gannaaw sama sunna bokkoo ci man. Kon loolu bunt la bu mat a xam. Kon loolu kenn du ci tegtaloo ne dañuy ñëw ba jëmmi jamono di fent say jaamu Yàlla te ne ah bu boobaa saaba yi daan nañ ko def. Waaye saaba yi sharia moo fi nekkoon di ànd ak ñoom wala mu bañ a ànd ak ñoom. Yow nag kan moo ànd ak yow? Kooku benn la. Ñaareel bi mu ñëw ci ginnaaw bi fi yonent bi jógee, biñ doon wax mooy bi fi yonent bi nekkee, ginnaaw bi fi yonent bi jógee, képp ku góorgóorlu andi ak jaamu Yàlla, bu dee xeet wépp dañoo ànd ak yow, loolu am nañ ca ndigalal sharia. Ndax yonent bi ca ay waxam moo ne woon sama xeet duñu daje ci loo xamante ne ak neen la. Kon nodd gi nga xamante ne moom lay wax ci Usmaan, du ma ñëw sax ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ndax Usmaan a ko sos ndax keneen a ko sos et cetera. Waaye dama ni noddu ko Usmaan, kan moo wuuteeg moom ci saaba yi? Kooku benn la. Bu amee kenn ku wuuteeg moom, am na ñuy wax ne Abdullah ibn Umar wuute na ak moom, loolu duma ci sax ñëw. Bu dee Abdullah ibn Umar wuute na ak moom, kon bu boobaa wuuteeg saaba yi bu ñëwee rek dañuy xool kan moo ca ànd ak alquran ak sunna, duñ jël waxu kenn teg ca kaw waxu keneen. Kon bu boobaa aw lay sax moom du fi ne ba ñuy xam ban moo ci wér. Bu fekkente ne saaba yépp a ànd ak moom, bu boobaa ijmaa la, te ijmaa xujja la boo xamante ne maanaam boroom xam-xam yi bu ñu booloo ci dara, rawatina saxaabatul kiram nga xam ne ñoom seenu booloo lu neex a tënk la, ndax tasaaroo wuñu woon googa tasaaroo, ñoom ñëpp xamante woon nañ ku ci ne sa moroom fa mu nekk it xam nañ ko. Bu boobaa loola aw lay la. Kon lay woowu yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo joxe ndigal la ca waxam jëm waxoon ne laa tajtamiu ummati ala dalala, te moom lu mu wax rek Yàlla ko ko déeyi. Kooku ñaareel bi la. Xaaral ma def beneen audio, ma ngay gudd, xooluma ko woon sax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñetteel bi nee na salaatu duha, salaatu duha, nee na jullig yoor yoor. Nee na sunu yaay Aïcha, nee na sunu yaay Aïcha moom musu koo xam. Sunu yaay Aïcha nee na musu koo xam, te nee na teewul dañu woon man damay julli jullig yoor yoor. Mu ne kon loola ci góorgóorlu la tege woon. Ma ni waaw mbokk mi, xanaa dangaa yëgul ne sunu yaay Aïcha, al imam Muslim indi na ñeenti xadis yu tegaloo yoo xam ne bu ci ne ci salaatu duha la jóge. Bi sunu yaay Aïcha wax gi mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul julli yoor yoor lu dul bu jógee ci ab tukki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji gisuma ko mu julli julli yoor yoor benn yoon, waaye man dama koy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na julli julli yoor yoor ñeenti rakka, yépp ci sunu yaay Aïcha la jóge. Waaw, ban xadis nga ciy jël ak ban xadis ngay bàyyi? Kon bàyyil foofu. Boroom xam-xam yi boo demee boole nañ ahadis yi, am nañu tarjiix daan ne xadis boo xamante ne dafa wuute ak xadisu yeneen saaba yi ci te sunu yaay Aïcha soloo ko, xadis boobu munkar la wala boog shaaz bu dee sanad ba wér na. Nga xamante ne kon sunu yaay Aïcha xadisam bi nga xam ne dëppoo na ceeg yeneen saxaaba yi ku mel ne Abu Dhar al-Ghifari, kon xadis boobu mooy nekk mahfuuz, ndax am na yeneen saaba yu ci ànd ak moom, mooy yonent daan na julli yoor yoor ñeent. Xadis yi nga xam ne dafa wax ne nag yonent xamu ko, wala boog moom xamul, gisul yonent di julli yoor yoor benn yoon, Xadis yooyu am boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne yooyu kon dafa wuuteeg xadis bi mu soloo moom dëppoo ci yeeg yeneen saaba yi, ñu jël bële jiital ci yii, muy yoon wu rafet. Waaye bàyyil noonu nga xamante ne boo demee ci al imaamu Nawawi ci sharxu saxiix Muslim, moom boole na ahadis yi, wane ne na sunu yaay Aïcha wax gi mu wax ne gisul yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon julli jullik yoor yoor benn yoon. Loolu mooy ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn waxtu yoor yoor daawu ko fekk néegam, wala mu fekk ko ca jàkka ja, wala mu fekk ko ci beneen bërëb ba du ko gis. Moo tax mu dàq gis googu. Kon gannaaw gi nag ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ñeenti rakka, kon loola mu nettali ko moom sunu yaay Aïcha. Amma wax gu mu wax ne lu dul bu jógee ci ab tukki, xëy na dafa jóge woon ci ab tukki fekk ci moom la wàcc, ba mu wàccee ci moom mu julli ñaari rakka, mu julli julli yoor yoor boobu. Kon dajale googu moom la al imaamu Nawawi, wala wax ju jege jooju moom la al imaamu Nawawi nettalee ci xadiisu Aïcha. Waa léegi mu des leen mooy ahadis yi ñu tudd lu mu jote ak jagleel ay jaamu Yàlla bis sàngam ngir Yàlla dala cee defaluk xéewal. Ba léegi laaj baa nga fa, ba léegi kenn tontoogu ko. Maa ngi lay déglu.
Maa ngi jégalu bu baax a baax, dama doon julli bu baax. Waaye déglu naa ni mbokk mi wax, waaye tontu bu leer ci asaru Aïcha rek la ko indi. Dama enregistré ba noppi mu rëcc léegi, maa ngi koy jégalu. Asaru Aïcha bi indi na ci tontu buñ mën a jàpp boobu rek, ci li ma ko laajoon moom la ci tontu. Boobu wax na dëgg, Aïcha da koo nettaliwaat ci kiiwu Muslim. Nawawi sax nee na buñ ko bi mu koy boole doole na boole na ci ne kon dañuy jàpp rek ne Aïcha da ko mës a gis mu di ko julli, moom la bëgg a wax. Amul solo, nañ dem ci yi ci des. Bi nga wax ne al adanu saani ijmaa la, loolu du aw lay, ndax saxaaba yi duñ dëppoo ci lu araam. Bu fekkonte ne Muhammad mooy bañ ku tëb defuk jaamu Yàlla, saxaaba yi mu yaroon dañ ko xam ba nga xam ne maanaam jékki-jékki tëbuk defuk jaamu Yàlla kenn du ko ñeme sax. Waxuma la nag ñu ciy ijmaa, yow nga ne woon sax dañ caa wuute moo tax ne ci yow, waaye saxaaba yi duñ dëppoo ci wutal waxtu ak jaamu Yàlla. Ñu fàttali leen nag saxaaba yi amuñu droit tashri'a. Nodd gi itam tashri'a wuñ de, dañoo wutal, dañoo fekk ak jaamu Yàlla goo xam ne Muhammad moo ko yoonal ba noppi ñu wutal ko waxtu, noonu lañ def. Loolu nag mooy li ñuy wax nii, mooy jaamu Yàlla gi yonent bi da koo tashri'a ba noppi nun nu wutal ko waxtu. Loolu saxaaba yi dëppoo nañ ci ne mën naa ne, maanaam ijmaa saxaaba moo am ci ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal waxtu. Buñ ci wuute woon sax lay tane ci yow, yow da ngaa gën a dugal sa bopp. Ñaareel bi, asaru Ibnu Omar bi nga xam ne tuddoon naa ko laaloo ko, da nga koy jël. Ñetteel bi itam mbirum kaamil bi ma doon wax ak asaru xobay bi, yooyu yëpp tuddoo ko. Li ngay wax sama tashri'a yi d'accord ma ci, ndax sama tashri'a bu fekkonte ne loola mën na caa am, bu ko Muhammad gisee dana ne Bilaal lii ba ko ak jaamu Yàlla bu leen ko digalee te yem leen ci faa leen ci yem. Aw kayfiye bi bu fekkonte ne Bilaal daa indi ak julli gu bees goo xam ne yonent bi jàngale wu ko, boobaa yonent bi du waxee noonu. Waaye ginnaaw lii Bilaal di def da ko tashri'a ba pare, Bilaal waxtu dong la ko wutal, loolaa tax Muhammad dugg ca. Yeneen yi ngi koy méngaleel alqiyaas ma al faariq la, ndax ñooña du julli gale leen Muhammad tere, waaye coono bu metti bañ gàll seen bopp te mënal leen cee bañ a fekk, loolaa tax mu di ko tere, waaye du jëmmi jaamu Yàlla wutal waxtu ak jaamu Yàlla. Loolu moom qiyaasun ma al faariq la. Maa ngi ñëwaat ci beneen vocal. Maanaam tontu buñ mën a dégg daal ci asaru Aïcha képp nga ko indi, yeneen ci des moom indeegoo fi loo xam ne mën naa solum ngooñ. Maa ngi jégalu ci waxin wi. Te yooyu yëpp rek day wane ne saxaaba yi bu dee par kenn def nañ ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko wutal waxtu. Ma xaar sax ma yokk ban bi ab tooyaay ni ko naar yi waxe. Abu Abdullahi Ibnu Abdurahman, Abu kii Abdullahi Abu Abdurahman, boo demee ci Saxiixul Buxaari da nga gis ne waare yim daan def da koo jagleeloon bisub yowmal xamis. Kon ak jaamu Yàlla gu ñu wutal waxtu ngoog. Kon saxaaba yi mësuñoo xam tere koo xam ne daa fekk jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi moo ko tashri'a nit di ko wutal waxtu, loolu moom tere ko saxaaba yi mësuñu koo xam ci seenu doxin. Bokk na ci li may laaj Murtala nag, te moom laa koy laajaat, mooy fan nga gisee ci sunna wala ci Alxuraan wala ci doxinu saxaaba yi koo xam ne daa wutal jaamu Yàlla ab kayfiya, ñu daal di koy ñëw tere ne ko bu lii ba ko. Loolu maa ngi koy sàkku ci yow, maanaam kayfiya ak adat ak waxtu.
Kan moo ko mas a tere ci doxinu saxaaba yi? Koo xam ne moom maanaam jaamu Yàlla ga loolu rek la ca dolli, te fekk muy jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lañ itlaaq.
Waaw, xam naa texte boobu ma bind ci arab pour dimbale ci sama taalibe yu ndaw yi, ku mel ne Cheikh Jibril ak ku mel ne Serigne Touré sama taalibe boobu, ak ku mel ne Cheikh Moustapha Cissé. Dama laaj ci laaj boo xam ni Moustapha Sylla moo ko fi laaj, te moo di bi ko Murtada laajee ana lan mooy cëslaayu xëy xëy rek créer ak jaamu Yàlla goo xam ni yaa ko utal waxtu. Mouhamadul Moustapha Sylla daal di indi riwaaya boo xam ni nettali nañ ca ni soxna yaa Aïcha daan na ko def, waaye tudd ca beneen saxaaba muy Ibnu Omar radiyallahu anhuma ni moom itam daan na ko def, te ba mu koy def yëgul ni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Nga xam ni kon moom utaloon na ak jaamu Yàlla boppam gu muy def te xamuloon ni sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Léegi nag Cheikh Mourtada bi mu ñëwee, bi nga xam ni moom la ñu cité soxna yaa Aïcha, indil na ci ay taaliq yoo xam ni ndagate moom it wax na yeneen, ñuy xool nu ñuy boolee ñaari xadis yooyu. Waaye bi nga xam ni moom la ñu wax askanale ko Ibnu Omar, boobu lay laaj ba xam Cheikh Mourtada est-ce que boobu moom wér na wala boog da koy def comme ni mu def bu sunu yaa Aïcha bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mourtada, ñu ngi lay laaj nga ñëwal ñu ci boobu, ñu ngi la koy ñaan.
Aywa, beneen bi ci topp mooy nee na Bilaal deful dara lu dul wutal julli googu waxtu. Gan julli mooy julli gi nga xam ne saa yu jàppee def ko, woon waxtu la ko wutaloon. Xanaa lii moom bi ngay wax booba xanaa da nga xalaatul. Bilaal gan ban waxtu la wutaloon julli googu? Bilaal nee na saa yu njàppam tojee day jàpp, saa yu jàppee julli ñaari rakka. Ban heure da koo boyal? Saa yu ko loolu dalee rek mu def loolee. Yonent bi bàyyi ko ca mu nekk sunna. Loolu sunna taqririya la. Te bu dul woon góorgóorlu Bilaal yooyu ak ñeneen ñoom ci saaba yi, bu boobaa sunna taqririya du am. Loolu waxoon naa ko. Kon wax gi nga wax ne Bilaal deful lenn lu dul wutal ko waxtu, wan waxtu la ko wutal. Amma ñett ñi nga xam ne da nga wax ne ñett ñi nga xamante ne kenn ka dane woon damay woor du ma dog, kenn ka ne du ma sëy ak jigéen, kenn ka ne damay julli te du ma nelaw. Yonent bi tere leen ko, nga ni métit waa tax, la mu wuuteeg sunnaa tax. Lu tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi illa ja, daal di wax gannaaw ba mu leen ko teree ne man raxiba an sunnati fa laysa minni. Waxul loolu Bilaal de. Bilaal ma nga xam ne lam def da ko caa bàyyi, waxu ko loolu. Waaye ñee comme que wàcc nañ yoon wa nga xamante ne moom la yonent rëdd ci ndigalal boroomam, moo tax mu ne man raxiba an sunnati, ku woon gannaaw sama sunna rek bokkoo ci man. Voilà. Beneen bi mooy banati sax. Beneen bi ci topp mooy ban? Waaw, léegi kon il faut ma dellu ci sa audio bi dégluwaat ko, danaa ci ñëwaat.
Barakallahu Cheikh Mourtada, xam naa ñu xaar Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla mu indil ñu texte boobu nga koy laaj, te moo di riwaaya boobu di nettali ni Ibnu Omar daan na def jullik yor yor ànd ak lépp, xamul woon ni moom sallallahu alayhi wa sallam yoonaloon na ko. Loolu ñu ngi ciy xaar Cheikh Moustapha Sylla mu indil ñu ko. Benn laaj Cheikh Mourtada Gueye, ma laaj la ko, est-ce que jëmmi nodd gi nga xam ni Seydina Ousmane ibn Affan ci jamonoom la xew, nga xam ni buñ daan julli jumaa lañ ko cee def te xamuñ ko woon depuis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa di nekk ba bi mu fi jógee, bi fi Aboubacar Siddiq di nekk ba ni mu fi jógee xamuñ ko woon, ba Seydina Ousmane ibn Affan ñëw ñu door koo xam. Est-ce que loolu buñ ko yoonaloon avant Seydina Ousmane di ko def, lu teewoon kon sallallahu alayhi wa sallam def ko, waaye ana lu teewoon itam Aboubacar Siddiq def ko? Loolu ab laaj la.
Ah, jërëjëf, dégg naa li nga xam ne moom la mbokk mi wax. Bismillah. Waa asaru Ibnu Omar dinaa ko indi, damaa ne ci yoon wi nii di ñibbi, mais bu màggee dinaa ko indi. Li mu wax ci kaamil bi wax ju reeloo reeloo la, waxi gone la yoo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar. Maanaa alxuraan ëggutoon ci kanam Muhammad. Ana lu teewoon Muhammad day jàng cib kaamil? Génneel ma fenn foo xam ne Muhammad ci jamono Muhammad saxaaba yi mos nañoo jàng cib kaamil wala kenn mos koo def. Maanaam lan moo teewoon ñu mën a jàng cib kaamil ci jamono Muhammad? Ak dajale kaamil bi nga tuddee wasiila, moom itam waxi gone ju reelu la. Ndax xam nga lu tax muy waxi gone mooy boo ko tuddee wasiila ngir mën a jàng alxuraan, Tuddeel tamit màggal gii ngay bañ wasila yi nga kayfiye yi nga ciy bañ mooy kayfiye bi nekk ci jàng kaamil. Kaamil bi ki ko jël jànge ko alxuraan, nga xam ne ci kaamil bi la ko jànge, kaamil bi wasila la ci moom. Lii ngay bañ itam wasaa'il la, maanaam kayfiye tamit doon même kayfiye bi nga xam ne nangul nga ko kii jàng kaamil, kayfiye bi itam nangul nga ko, nangul ko kii sant, parce que kayfiyatul qiraa bu amee kayfiyatu shukri am sawaan bi sawaa'in benn. Ñaareel bi itam nga ne al azan mënees cee déggee ne nit ki wut na waxtu, loolu d'accorduma ci. Fekk nañ ak jaamu Yàlla gu yonent bi tashri'a ñu wutal ko waxtu, ndax yonent bi genn la fi bàyyi woon, ñoom giñ ci dolli ñoo seet fi leen neex ñu fixé ko, bu leen neexoon ñu fixé ko avant loola. Te it du ma ne la azan yëpp am waxtu, azanul fajri am na ci yoo xam ne dañ koy def te waxtu suba gi jotagutoon. Xëy na itam léeg-léeg ñu may nit ki jékki-jékki noddu ta waxtu wi jotagut. Kon azan moom li ma ci mën a dégg mooy Muhammad moo ko tashri'a, waaye waxtu nag wutalu ko moom, wutalu ko yëpp bokk. Léegi nag bu boobaa bu fekkee itam am na azan yu mu wutal waxtu comme yi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtu yu juróom gi ñu dolli, moom ñoo ko fixé foofu ñoom saxaaba yi. Kon loolu itam d'accord ma ci. Ñaareel bi itam bu ma ci d'accordoon tamit am na beneen mbir bu ci am, moom mooy lim wutal nañ ko lim, te loolu it ci li ngay bañ la bokk. Loolu it day aaje nga indi ay leeral foofu. Kon loolu laa la doon wax ci mbirum azan. Kon mu mel ni kon am na jaamu Yàlla goo xam ne na ko Muhammad bàyyee woon, saxaaba yi bàyyiwuñ ko noonu, seet nañ beneen kayfiye buñ koy defee ba noppi dëppoo ca. Mu mel ni kon fii moom daanu nga fi jël bu rëy rëy, ndax li tax nga daanu mooy dangaa waxoon ne kayfiye yooyu taw xiifiye la. Jàpp gi ngay jéem a jàpp ci ijmaa du la amal njariñ, xanaa gën laa lor, ndax ijmaa bu dee xujja itam ci loo xam ne gis ñu ci nasub alxuraan wala nasub xadis, foofa la ijtihaad di mën a am ba ijmaa di mën a am. Waaye doo gis fenn foo xam ne alxuraan wax na ci lu leer wala sunna wax ci lu leer, mooy texte yi ne fi borom xam yi di ci yam ci ijmaa dong, loolu mënoo koo génne, mënoo cee génne benn. Kon xam nga ne lii ngay wax da nga koy wax, waaye waxi gone képp la, du la neen. Maa ngi ñëwaat ci beneen vocal. Ñaareel ba xadis boobu ngay wax naa wa man raxiba an sunnati falaysa minni, indil ma ko moom itam ñu xool ko, indil ma rek texte bi nag kaamilan ñu jàngat ko, ñu xool ba xam yow ndax li nga ciy tegtalu mën na koo tegtaleem déet. Man moom naa la indil asaru Ibnu Omar kaamilan ñu xool, mais yow it indil ma xadis boobu ngay indi, boobu ngay wax yow itam, bu boobaa ñu xool ba xam ndax yow li nga ciy wax mën na si cee sukkandikoo am déet.
Waaw sëñ Malick, ngir gàttal, mbokk mi dafay indi li ñu waxoon ci atharu Umar Ibnu Umar bi. Waaw, loolu la ñu sàkku, mais damaa dégg sa biiri kàddu lu ma desee leer. Man li ma waxoon mooy mbokk mi daa wax ni Ibnu Umar da ko daan julli ba pare ne bidaa bu rafet la. Waaw, da ko daan julli ba pare ne bidaa bu rafet la, loolu laa ne ko mu indil ma ko. Beneen bi mooy Ibnu Umar xam nañ ne moom biñ ko laajee salaatu duha dani bidaa la, réere gu mu réere woon ne salaatu duha sunna la, loolu sax na fi saxiix, kon loolu werante wuñ ci. Beneen bi mooy sa laaj bi, lu tax yonentu daawul def nodd googu ak Umar ak Abubakar? Moo di ne ci jamonoy Uthman, boo dajalee riwaayaat yi ñëw ci adaanu Uthman boobu, kër yi dañoo dem ba sore, nit ñi dem ba bari, loolu moo tax mu indi li nga xamante ne mooy nodd googu. Waaye lu mën a xew, comme nañ ko waxee woon ca détail ca lu njëkk la, moo jëm ci nodduk Uthman googu. Bu dee ijmaa la, waxoon nañ ca lañ ca wax, bu dee am na wuute, waxoon nañ ci lañ ca wax. Barakallahu fiina wa fikum. Léegi nag audio bi moom bokkul ci yi nga xamante ne moom laay kii, mbokk mi déglooguma audio mi, maa ngi ñëw déglu ko léegi. Wa shukran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk mi nee na dañoo wax ni dajale alquran, dañoo wax ne wasila la. Mu ne kon sàkk ab bis boo xamante ne da nga koy jagleel ay xeeti jaamu Yàlla ngir xéewal gu la ca Yàlla defal, loolu wasila la. Yaakaar naa ni ñaar yooyu de bokkuñu. Awalan man waxuma ni dajale alquran wasila la, waaye kaamil bi laa wax, maanaam nit ki di jàng alquran ci kaamil bi. Amma jëmmi dajale alquran ci ab kaamil, kooku nit ki mën naa wax ne wasila la ñu ànd ak moom, mën naa wax ne ak jaamu Yàlla la ñu ànd ak moom. Mi ngi dépendre rek la tax mu ne wasila la wala la tax mu ne ak jaamu Yàlla la. Bu fekkente ne jëmmi dajale gi maanaam jële alquran ca yax gañ ko bindoon, bind ko ci aw kayit, mooy da nga koo jële ci jumtukaay daal di koy bind ci geneen jumtukaay. Boo ko xoolee ci wet googu mën nga ni kon loolu wasila la. Waaye boo ko xoolee ci ne alquran dañ ko war a sàmm ba du sànku, Kon sàmm alquran ba du sànku lu war la ci jullit ñi, te lu war loolu du am lu dul ne dañ koo dajale foo xam ne day sàmm. Maa laa yatimu lwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Kon bu boobaa ci côté boobu boo ko xoolee mën nga ni kon loolu ak jaamu Yàlla la. Waaye lu mën a xew, dajale alquran jotewul dara ak jagleel ay xeeti jaamu Yàlla bis saa yu ñëwee ngir sant Yàlla, ngir xéewal gu la ca Yàlla defal. Loolu moom jotewuñ dara. Amaa wax gi mu wax ne maanaam loolu kayfiya la, maanaam saaba yi niñ doon dajale alquran, kon jaamu Yàlla la goo xam ne dañoo soppi, maanaam aw kayfiya la wuñ ca yokk. Njàngum alquran mi, jëmmi njàng mi amul genn kayfiya gu ca yokk. Lu tax? Ndax alquran ji nga doon jàng ci jamono yonent bi ak na nga ko doon jàngee noonu nga koy jàngee ba léegi ci jamonoy Abubakar ak jamonoy Omar, jamonoy Usmaan ba sunu jonn Yàlla tey jii. Waaye nag jumtukaay gi nga tiim di ko jàngee alquran moom mën naa soppiku. Loolu yaakaar naa ni jotewul dara ak loo xam ne dañoo sos ay jaamu Yàlla yu yees jagleel ko bis ngir xéewal gu la ca Yàlla defal, yow jotewuñ dara. Wax gi mu wax ne nag nekkul ne noddu gu ne day am waxtu, na ma indil noddu gu amul waxtu. Noddu gi nga xamante ne mooy jiitu noddu fajar sax ci waxtu lay am. Waxtu wi mooy wan? Mooy guddi. Ndax lan? Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna bilalan yuaddinu bi layl. Bilaal buy noddu xam leen ni ci guddi gi lay noddu, fajar jotugul. Mu ne na ngeen lekk ak naan ba Ibnu Umm Maktum di noddu. Kon loolu teg ko ne. Beneen bi mooy wax gi mu wax ne saaba yi dañoo dëppoo ci ak jaamu Yàlla goo xam ne amul woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni buñ ci dëppoo kay c'est fini, buñ ci dëppoo rek d'accord na ak yow, ndax même bu amul jamono yonent bi, waaye yonent moo ca joxe ndigal, te yonent lu mu joxe ndigal Yàllaa ko jox ndigal. Kon ñoom buñ ca dëppoo rek génn nañ ci ñàkk ndigal ci jaamu Yàlla googu. Ndax yonent bi bu fekkente ne dañuy sama xeet du ñu dëppoo ci loo xam ne ak neen la, te loolu ñu dëppoo ak jaamu Yàlla la, kon xamal ne sharia jox na leen ca ndigal. Yàlla jox ndigal yonent mu wax loolu, wax googu yonent wax loolu mooy ndigal li leen may loolu, moo tax ñu booloo ca. Mais buñ ca wuutee rek bu boobaa dañuy xool nag kan moo ànd ak ndigalal Yàlla ko yonentam. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Beneen bi mooy bi may mujje mooy mbokk mi wax gu mu wax ne al ijmaa moom fi muy amee mooy foo xam ne texte amul tukkee ci alquran ak sunna. Damaa yaakaar ne mbokk mi man maa déggul li mu wax, waaye bu dee lii la wax maa ngi ñaan mu ñëw leeral ko. Maanaam ijmaa buy am maanaam faw du am texte bu tukkee ci alquran ak sunna. Ah, loolu de bu dee loolu la mbokk mi wax lu mat a seetaat la. Beneen bi mooy wax gi muy wax toujours naan lii waxi gone la ak yu mel noonu. Baat yooyu buñ ko mënee wattandiku moo gën. Bañ tàmbalee ba léegi amul genn kaddu gu ma jëmee ci moom, moo xam waxi gone la, waxi xale la, waxi nangam la, déedéet. Ñun ci géewu xam-xam lañ ne, te waxi fulla ak fayda la ñuy wax. Nañ waxtaan ci xam-xam, ñépp jële fi xam-xam. Beneen bi mooy ba léegi laaj ba ma laajoon amul lenn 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 loo xamante ne tontoos na ko fi. Waaw, ndax damaa nar a toog fii ba fajar te kenn du tontu laaj bi, ñëw di taw wi ak a xëcc ba kañ? Dama bëgg leeral li muy mu leeral li muy leeral, man koo jokkale ak li nga xamante ne moom lañ ko laaj. Mooy lan? Mooy sàkk bis bu la Yàlla defal xéewal, saa yu ñëwee nga jagleel ko ay xeeti jaamu Yàlla, di ca sant Yàlla, woo nit ñi ñu lay sant la Yàlla. Loolu ba léegi tontu lu ko jege sax ñëwagul. Maa ngi déglu.
Waaw koy, barakallahu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla, texte biñ ko doon laaj andi na ko. Defe naa Cheikh Mourtada dina ko xool comme moo ko doon sàkku. Waaye texte bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla, est-ce que dañ ci fekk Abdullah ibn Omar daan na def jullik yor yor ànd ak lépp moom jàppul woon ni sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def mbaa mu digle ko? Nga xam ne kon li nga waxoon ni ak jaamu Yàlla nit jiitu na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk na booba ak tashriyan jeex, ndax fekk na mu jóge fi, te booba ak léegi dañ koy continuer di ko def muy jullik yor yor. Te doon nga ci yaa Aïcha, Cheikh Mourtada indi na ci lim ci indi, ñu doon ko xaar ci Abdullah ibn Omar bi, indi nga asar bi, waaye asar bi est-ce que dañ ci fekk loolu ni Abdullah ibn Omar daan na ko def ànd ak lépp moom daf ko jàppee biddaa ndax xamuloo ni sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def? Cheikh Moustapha Sylla ñëwal ñu ci loolu.
Waaw, Cheikh Mourtada la laajaat laaj bi ci waxam gém ni nodd googu nga xam ni ci jamonoy Seydina Ousmane radiyallahu anhu lañ koy door a miin ci lislaam, amul woon diiru dund yonent bi sallallahu alayhi wa, amul woon ci jamonoy Abubakarin Siddiq, amul woon ci jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhum, ba ci jamonoy Seydina Ousmane ci la door a xew moom nodd googu. Cheikh Mourtada nee na li ko sabab moo di jamonoy Seydina Ousmane la mbooloo ma gën a bare, waaye itam kër ya soreyoo, Seydina Ousmane daa di koy yoonal. Ma laaj ko foofu ab laaj ni ko est-ce que kon kër yu bare yooyu bu gënee bare tey, waaye mbooloo mooma gën a bare tey, est-ce que kon kum neexoon it dolli beneen noddu? Buñ la laajee lu ci sa tegtal nga ni Cheikh Mourtada nee na tegtalub Seydina Ousmane moo di li kasrati naasi wa tabaudi diyaar yi, te kasratu naas ak tabaudi diyaar nag tey la gën a bare, kon dolli geneen noddu est-ce que foofu buñ ko fa dugalee daañu am aw layam?
Salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Malick. Amma wax goo wax ne man maa wax ne kër yaa sore ak nit ñi bari, déedéet, loolu du saay wax, waaye dama ne la boo delloo ca riwaayaat yi ñëw ci athar boobu da nga ko fa fekk ñu tudd loolee, kon loola du saay wax. Comme la waykat ba doon wax naan lii du saay wax, ana man ci ji wax, Yàlla wax ma jottali, lii moo sax, waaye lii moo sax man it waxuma ko, damaa jottali. Beneen bi mooy ndax ci jamono bii nga xam ne nit ñi gën nañoo bari, kër yi gën nañoo soree, ndax mën nañoo nit mën naa ñëw sos geneen noddu tegtaloo ci loolu? Dañ naan ko déedéet. Lu tax? Ndax nit bu ñëwoon sos geneen noddu, kan mooy ànd ak moom? Comme na saaba ya ànd ak Usmaan, kan mooy ànd ak moom ci loolu? Boo mënee sosuk noddu, boroom xam-xami lislaam yépp ànd ceeg yow, mu nekk ijmaa, ah bu boobaa mën ngaa def loolu. Loolu mooy bu fekkente ne dañ ne lële ijmaa la. Bu fekkente ne dañ ne du ijmaa nag, bu boobaa loola waxoon nañ ko, dañuy dellu kan moo ca gën a dëppook alxuraan ak sunna ca ka saxal ak ka dàq ci ñaari saaba yooyu. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw saaba yi am ñoo xamante ne dañ ne noddu ko Usmaan googu kenn waru ko cee roy. Foofu lañ koy teg, mooy xëy na ñooñu mooy ñi gis ne xëy na ak wuute amu ca. Benn mooy ñi gis ne it noddu googu warul woon a am ngir sabab bi ñu tudd waru koo mën a waral. Barakallahu fikum.
Man nag maa ngi bëgg amuk jaaxle. Jàng alxuraan ci kaamil kooku nee na wasiila la, waaye xeet no te yonent bi jàng alxuraan doo nga la digle. Moo nit ki wut ab kaamil di ko ci jàng, waa ji ne loolu wasiila la, du ab kayfiya. Ki nga xam ne nag day sant Yàlla te seet nu mu koy sante, sa waa ji ne loolu moom nangam ak nangam. Bu fekkee jàng alxuraan la yonent bi digle yam fa, nit ki mën a seet lu fu mu ko bind di tiim ko di jàng. Bu fekkee Yàlla daa digle sant tamit te yam fa, nit ki war mën a seet nu mu koy defee. Même chose la, kayfiya bi la. Ñaareel bi itam foofu la neen am na fi, mooy saxaaba yi wane na ne saxaaba yi gëmuñu woon ne li nga xam ne yonent bi da koo digle fa mu ca yem rek fañ ca war a yem, nit ki mën na cee dolli lu bees, waneen xeet wu mu koy defee wu bokkut ak ba ca yonent bi yemoon. Dajale kaamil bi wane na ñaar yooyu. Nodd gi itam wane na ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal ab lim boo xam ne yonent bi wutalu ko woon. Wane na ne itam ak jaamu Yàlla mënees na ko wut ba noppi wutal ko waxtu woo xam ne Muhammad indiwu ko foon, ndax Muhammad moom bu fekkee am na nodd gu mu indi waxtu itam gu njëkk ga la, waaye du ko ñaareel gi. Bokk na ci lii wane ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal waxtu wu ko yonent bi wutalu doon, li Abu Abdurahman def te ma nettali ko ay yoon yoon ci Saxiixul Buxaari, nga xam ne bisub alxames la daan waare, ak jullig yoor yoor gii ma la indil ci Ibnu Omar, ak li nga xam ne itam bokk na ci lii wane ne mënees naa def ijtihaad ci jaamu Yàlla, loolu Bilaal def comme ni ko Ibnu Xajar al Asqalaani waxee ak kurut moom. Nodd gi moom saa yoo ci ñëwee gën a dugal sa bopp, ndax li muy wane rek moom mooy ak jaamu Yàlla nga indi ko melokaan woo xam ne yow Muhammad bàyyiwu ko woon noonu, mbaa nga indi ko ci waxtu woo xam ne Muhammad bàyyiwu ko woon noonu, nit sañ na ko. Te loolu bu fekkoon ne sax saxaaba yi dañ cee wute mu tane ci yow, waaye ñu dëppoo ci nag moo lay xam ne saxaaba yëpp gëm nañ ne loolu lu mën a ne la. Kon nodd gi dong buñ ci yeman yow nga daanu, yow waxuma laa leneen. Kon saxalal naa la ci sunna ne la dajaloo di sant Yàlla moom yonent bi moo ko taqrir, fekk ay nit ñu di ko def mu rafetlu ko. Saxalal naa la ci sunna itam ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal ab lim, muy ñaari nodd yooyu nga xam ne saxaaba yi ñoo dëppoo ci ne mën naa ne. Porox ndollu bi ngay jéem a jaar naan ijmaa la, lu foofu doo fa rëcce, ndax li tax mënoo fee rëcc moom mooy bu fekkoon ne yonent bi da koo tere, saxaaba yi duñ ci ijmaa, saxaaba yi duñ fekk loo xam ne xam nañ ne li yonent bi da koy tere muy sos ak jaamu Yàlla, mbooloo sax di ca ànd, waxuma la ñu ci ijmaa. Saxalal naa la itam ne mënees na ko wutal waxtu, ndax nodd gi sax koog ñaareel gi moom woo waxtu saxaaba yi ko fi indi.
Saxalal naa la ne mënees na ko wutalub lim muy ñaari nodd yi. Saxalal naa la itam ne la ak jaamu Yàlla mënees na koo wutal waxtu woo koy def, mooy asaru Abu Abdurahman bi ma doon nettali. Waaye saxalal naa la itam ne mënees na ko wutal waxtu ci waxi Ibnu Omar ji. Kon man li ma doon wax lépp layal naa ko, layal naa waxtu wi, layal naa dajaloo gi, layal naa lim bi. Yow mi ne nag maanaam mënees ko wutalub lim, mënees ko wutal ab kayfiya, mënees ko wutal waxtu, indil ma ci sunna ak ci waxi borom xam yi ak ci Alxuraan luy tegtale li nga wax. Ndax boobu ba léegi maa ngi tontu, yow tontuwoo dara. Wër-wërloo gii ngay def nag feeg yaa ngi ci, defe naa ne débat bi du avancé. Bu ñu bëggee ñu avancé ne nañuy nangu dëgg. Saxaaba yi dëppoo nañ ci ne ak jaamu Yàlla mën naa amub lim benn. Daw gi nga bëgg a daw naa loolu ijmaa la, loolu moom du layu dara moom, ndax saxaaba yi duñ fekk lu arab ñu ciy dëppoo. Saxalal naa la itam ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal waxtu ci asaru Abu Abdurahman bi ci Buxaari ak ci asaru Ibnu Umar bi. Saxalal naa la itam ne kayfiya mënees na koo wut ci wàllu noonu ñu doon jànge Alxuraan ci kaamil ginnaaw Muhammad, te fekk Muhammad daw ko jàng ci kaamil, te loolu kayfiyatu qiraa la. Kon nag léegi yow fi ne yow la ñuy déglu pour nga leeral yow kayfiyaat yi ak adat yi ak awqaat yi ngay dàq, fan nga ko teg? Fan la saxaaba yi, benn saxaaba bu ko mas a wax, wala kay, wala fan la saxaaba yi ci sunna wala wala ci Alxuraan wala ci xadis, fan lañ mas a teree wutal ak jaamu Yàlla guñ boyal waxtu mbaa ñu tere ab kayfiyaam? Loolu yi lañ bëgg nga leeral ñu ko. Bëgguñu nag wër-wër ak wane ne kii tontut ak yooyu. Ñi nañ bàyyi xel ne ñi ñuy tontu du ñuy dof, ay nit, ay boroomi xam-xam lañ, niti xel lañ, te li ñuy wax ñu ngi koy comprendre. Waaw, daana ko ci def moom xam naa mën naa mu nekk am rëcc ci man, waaye li ma xam daal mooy rafetlu na ko. Man Ibnu Umar moom da koo rafetlu woon, te booba xamul ne yonent bi moo ko digle, te ba mu koy rafetlu. Loolu laa bëgg a wax. Maanaam li ma bëgg a wax mooy dégginu saxaaba yi ak dégginu gaa yi daa bokkut. Bu fekkoon ne mënees a sos julli bu bees, loolu du mën a am.
Barakallahu, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla ñëw na. Kon sama laaj bi tontu na ko. Xëy na kon waxam jooju mu wax nee na xëy na da ci bàyyiwul xel ni daan na ko def, waaye lim ci jublu woon a bëgg a wax moo di moom jëf ji moom amoon nañu ko daan def, mu yëgoon ko moom, waaye rafetlu ko ànd ak lépp, mu jàpp ni Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. Loolu la bëgg a wax kon, te loolu fekk nañ ko ci texte bi, ndax texte bi fekk nañ ca wa qawlu ibni Umar an salaati duha innaha bidaa, qaala dalika li annahu lam yusahidi nabiya sallallahu alayhi wa sallam yusalliha wala Abu Bakrin wala Umar, wa maa dalika faqad istaxsanaha, wa maa dalika faqad istaxsanaha, wa qaala wa ma ahdasa annaasu shay'an ahabu ilayya minha. Xam nga loolu mooy même moom saxu fi ni daan na ko def, waaye nag daan nañ ko def ci kanamam, mu rafetlu ko lool ba daan àgg sax ci muy wax ni sosuñu dara ci gannaaw yonent bi lu ma gën a neex salaatu duha, wa ma ahdasa annaasu shay'an ahabbu ilayya minha. Loolu leer na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Léegi maa ngi indi ab laaj, Cheikh Mourtada laa koy jëmale, xaaral ma def ko ci beneen audio. Waaw Cheikh Mourtada, laaj bi moo di Abdullah ibn Omar moomu Cheikh Moustapha nee na dafa juum xëy na ci wax jëm nii daan na ko def, waaye ay gaay daan nañ ko def ci kanamam, mu rafetlu ko lool. Loolu sax na, waaye dafa am lu mu tudd sànq moom Cheikh Moustapha, mu di sëriñ boobu nga xam ni daan na jàpp bisub alxamis dong di ci waaraate, daaw ko def aljuma, daaw ko def àllarba, xanaa taamu ko di ko def alxamis dong. Kooku moom Cheikh Mourtada, est-ce que loola mu def am na cëslaay ci diine? Cheikh Mourtada, jàpp bisu ba nga jàpp daal ni bis bii moom ci lay def waaraate, bis boobu dong ci nga koy def, est-ce que loolu am na cëslaay ci diine?
Maanaa sëñ kii avocat wax ku muy tontu sama laaj yi, parce que boobu ba léegi maay tontu te tontu yu leer laa koy indil, muy wër-wërlu sama laaj yi lay daw, nee ko na ko tontu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. Mbokk mi daanaka lim waxoon moom la waxaat, dafa baamu, waaye kon du aay ñu baamu. Sëñ Malick nag mbokk mi daa mel ne ñetti audio la def sànq. Kon bu ñu defee ñetti audio bu ñu ci yedd, donte dañuy gàttal lu ñu man. Nee na njàngum alquran ci kaamil kayfiya la, maanaa façon la, Façon la, maanaam loo xam ne dafa lu bokkul ak niñ ko daan jàngee ci jamono yonent bi. Ma ni déedéet, bankal sa baaraam. Nit ñi buñ daan jàng alxuraan jamono yonent, benn la ngay jàng nga mokkal ko di ko jàng an dahri qalb, di ko tari, wala nga tiim jumtukaay gañ ko doon bind, moo xam xobu garab la, moo xam ak yax la, nga di ko jàng. Ci jamonoy saaba yi naka noonu, nit mokkal alxuraan di ko jàng, wala mu tiim jumtukaay gañ bind alxuraan muy kaamil ba gannaaw bañ ko dajalee muy jàng. Kon njàng male moo njàng mi ñoo yem, amul lenn lu leen wutale lu dul jumtukaay gi ñu bind alxuraan ji. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy wax gi mu wax ne saaba yi gëmuñu woon ne dañoo war a yem ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon. Ahankay, damay wax ne saaba yi ñoom ñëpp loolu lañ gëm. Lu tax? Ndax saaba yi lépp lu ñu def, lépp lu ñu def, waxuma saaba kii jaar nii kii jaar na le ñu wuute, bu dee wuute amul, maanaam ñu toxal ci kenn ci saaba yi mu def nangam te nangam joojee kenn ci saaba yi bañu ko, wuute wu ci ak moom, kon bu boobaa loola génnul waxi yonent wala génnul ay jëfam wala génnul lu ñu def wala ñu wax ko te yonent ba ca. Waxoon naa ko ci noddu gi. Kon saaba yi ñoom loolu la ñu gëmoon. Loo ma andil loo xamante ne saaba yi dañ koo def ginnaaw yonent, nga ni loolu amul woon jamono yonent, danaa la wax fa muy génne, wala ma ni la saaba sàngam, wala boog dañ koy saaba yi wuute nañ ci, ña ca wuute dañuy xool ku ci gën a dëppoo ak waxi yonent wala jëfam wala lam ca ba. Wax gi mu wax ne adaan noddu gi dalil la ci wut waxtu wutub lim, ma ni déedéet, noddu gi mi ngi tege ci waxi yonent comme nañ ko waxee woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu dee dañ caa dëppoo. Bu dee dañoo wuute nag foofu moom kenn du ca sukkandiku, ndax dañuy xool kan moo dëppoo waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam wala jëfam wala lañ ca lam ca ba. Wax gi mu wax ne Ibnu Mas'ud da daan waaraate alxamis bu ne, da daan waaraate. Ibnu Mas'ud moom ci boppam nee na dafa bañoon di waaraate bés bu ne nit ñi di yokkat, maanaam waaraate gi bari ci ñoom ba dootu jeexital ci ñoom, mu koy def par semaine. Kon tànn ga mu tànn bisu alxamis nekkul ne da koo tànn ndax mooy bis ba gën, nekkul ne da koo tànn ngir am na lu ko ca Yàlla defal wala am na lum ca jàngoon wala am na, amul benn cause bu tax mu tànn bis boobu. Kooku nag du yem ak koo xam ne dani man damay sant Yàlla ci bis bii ndax bis bii la ma Yàlla defal xéewal gii, kaay leen sant le ma yàllaat. Loolu ñaar yooyu jotewuñ dara. Amma wax gu mu wax ci Bilal lañ ca tontu woon moom lañ ciy tontuwaat, duñu guddal. Amma wax gu mu wax ne sunna sax na ci daje di jaamu Yàlla, daje di jaamu Yàlla kay, daje di jaamu Yàlla kay sax na ci sunna, daje di jaamu Yàlla sax na ci sunna. Bu dee cant gi nga ci jublu daje di sant Yàlla, waaw, bu saxee ci sunna, saaba yi ban bis lañ ko wutaloon buñ koy def, boo xamante ne dañ naan sant gi ci bis bii lañ koy def ndax bis bii la ñu Yàlla defaloon xéewal gi? Loolu wax ma fan la saxee ci saxaaba yi, fan la saxee ci sunna lay wax. Bis bii la ñuy daje di def nangam ndax xéewal sàngam ci la ñu ko Yàlla defaloon, loolu fu mu sax ci sunna doo ko andi. Amaa wax gi mu wax ne ijmaa gi ci saxaaba yi, ijmaa bu doon yonent bi da koy tere kenn du ko def. Yonent bi terewul, yonent bi terewul lenn loo xamante ne saxaaba yi dañ cee ijmaa, déedéet, munta nekk aw tere ndax moo ko digle, wala boog bu ko diglewul moo ca joxe ndigal boog. Laa tajtamiu ummati ala dalala la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon xeet wi ijmaa duñ ko def mukk ci loo xamante ne ak neen la. Kon léegi ku bëgg andi mbir moo xamante ne ak jaamu Yàlla la ñu bala ca, fexeel ba boo ko indee xeet wi yépp ànd ceeg yow, comme na saxaaba yi ànde woon ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla ya nga xamante ne moo ñëwoon seen jamono. Maa ngi lay déglu.
Waaw kay, barakallahu. Xam naa pour njëkkante ak waxtu wi dese nañu 40 minutes incha allah, ñu bëmax ko ba 22 heures parce que trois points la ñu souligné woon, ci benn bi lañ yem. Cheikh Moustapha Sylla, maa ngi lay ñaan benn point bi moom nañ ko laf, bu ko defee ma tàbbal ay laaj, Cheikh Mourtada tontu ma ci, ñu dem directement ci deuxième tomb bi. Cheikh Mourtada nee na Ibnu Mas'ud moomu nga xam ne moo àppaloon alxames dong ci lay waaraate, bañ ko laajee sabab sa dani damay bañ nit ñi yokkat ca, Ma di ko def semaine bu ne benn yoon, waaye ma taamu ci alxamis. Cheikh Mourtada, est-ce que mag mi ni man sama jaamu Yàlla gi dama cee dëkk, waaye nag di ci ànd ak sama njaboot ak di ko fésal, at mu ne benn yoon laa ko cay def ndax damay bañ ñu yokkat. Est-ce que mag mi wax loolu, waxam jooju mënees na koo tollaleeg waxu Ibnu Mas'ud jooje nga xam ni sant Yàlla ci ay xéewalam? Moom mag miy def xew-xew bii ñu jublu muy Cheikhul Xadim, sant Yàlla ci ay xéewalam ci la dëkkoon laylan wa naharan. Amaa nag fésal ga ak kayfiya ba mu koy defee moo ko njabootam, mu taamu ci at mu ne benn yoon, est-ce que duñ ko yemaleeg naxal ma, est-ce que duñ ko yemaleeg Abdullah Ibnu Mas'ud mi nga xam ni moo ni alxamis bu ne laa koy def, muy semaine bu ne benn yoon ngir bañ nit ñi yokkat ci? Est-ce que mënuñu koo tollale, wala bu amee différence lan mooy différent bi? Incha allahu rabbi ñu jàll ci deuxième tomb bi.
Ah sama sëriñ, il faut ngeen di ko forcer nag muy tontu sama laaj yi. Mi ngi wër-wërloo rek, laaj yi ma koy laaj leer na ba léegi tontu wu ci benn. Te débat xam nga mënoo di poser question te doo tontu. Waaye ginnaaw daa lëntalaat, xaaral ma leeralaat lim lëntalaat. Bu soobee Yàlla lu mu laxas rek des na ko làqar ci. Li gën a reelu nag maa ngi dale ci ijmaa gi muy wax naa loolu bu ci ijmaa jaam Yàlla gu bees mënees na koo sos, waaye day bu ci ijmaa amee ijmaa xujja la. Al ijmaa kay ku ne xam ne ne xujja la, waaye li ngay wër-wërloo mooy xam nga ne ijmaa du am ci lu araam. Bu fekkoon ne sos ak jaamu Yàlla gu bees gu amutoon jamono yonent bi daa araam, yenn saxaaba mbooloom saxaaba sax mënuñu koo xalaat, waxuma laa mbooloo ma di ca dëppoo far. Ndax li koy def moom mooy yonent bee leen toqi, xam nañ ne ibaada tawqiifiyya la. Kon bu jekki-jekkee xalaat def ñaari nodd rek, rawat na ñu dëppoo ca, loolu aw lay la neen loolu lusman la. Kon yow yeew nga sa bopp foofu. Benn ñaareel bi itam même fa ijmaa amul saxaaba yi dañ daan doxe noonu. Abu Abdurahman lam doon def ak jaamu Yàlla, li nga ko layale doo lay, daa seet bis booba nangam nangam gën koo nangam. Sëñ Tuubaa ku la wax ne loolu itam seetu ko. Bu fekkee kee sañ naa tànn bis bu alxamis ne ci lay jaamu Yàlla kay, Sëñ Tuubaa itam sañ a tànn bis bi nga xam ne ci la ko Yàlla may ne ci lay jaamu Yàlla moom itam. Ku ci ne daa tànn bis rek, dëppoo gi mu dëppoo bis bi ko Yàlla may xéwal, loolu wàññiwu ci dara, du soppi, du soppi, du arrière, du avancé. C'est-à-dire il faut ngeen di xalaat, feeg yéen a ngi xalaat xalaati gone yi, débat bi du avancé. Problème bi mooy il faut nga nangu ne sosug jaamu Yàlla tànn bis ba des ko sax na ci sunna te ab jullit sañ na ko, ndax saxaaba yi dëppoo nañ ci lu mel noonu. Benn benn saxaaba yi itam def nañ ko comme ni ko Ibnu Omar def nangoo. Ibnu Omar moo la gën a xam sunna, gën laa dégg sunna, gën laa xam la yonent bi newoon. Ba léegi itam Ibnu Mas'ud la ko gën a xam, te kenn ku nekk sos nag jaamu Yàlla wutal ko bis. Kon sa yeboo nga teey, kenn ku nekk nangu na jaamu Yàlla guñ sos ba noppi wutal ko bis. Kon sa yeboo nga teey ci lii ngay wax, ndax xamale lii ngay wax saxaaba yi jëppewuñu woon noonu diine. Te it comme dégginu saxaaba yi bu ñu ko comparé sa wow la ñuy jàpp ne moo dul noonu. Te it loolu saxaaba yi dégg mënoo génne saxaaba yi bu wuteeg ñoom ci loolu. Seen dégg mi mënoo ko indil ma saxaaba yi boo xam ne dégg wutoon yëf yi noonu. Kon loolu lu sax ci sunna la, tànnal bis ak jaamu Yàlla. Waaye itam sunna itam saxaaba yi dëppoo nañ ci lu mel noonu, benn benn saxaaba yi itam def nañ ko ci yeneen. Te man saxalal naa la loolu, saxalal naa la lim beeg kayfiya yëpp. Kaamil bi itam wax nga ci wax ju xoromoo xorom naa saxaaba yi daanañ ja indil ma benn saxaaba bu ma sa jàng ci kaamil jamono yonent bi, benn asar rek la, waxuma la sax ñaar, indil ma ci benn asar. Maa ngi lay ñaan nag sëñ Mbay nga forcé ko mu tontu sama laaj yi, ndax moom li muy laaj tontu naa ko tontu gu leer, waaye ginnaaw xam na ne bu nangoo ne tontu naa ko day war a tontu te du amulay, moo tax muy wër-wërloo, te wër-wërloo gii du sottal débat bi. Il faut muy tontu, ndax mënu fee nekk rek du tontu. Indil naa ko nee na ma ku ko def, ma ne ko Ibnu Omar ak Ibnu Mas'ud, mu naa ma Ibnu Mas'ud nangam nangam li tax mu tànn nangam nangam. Loo wax ne moo tax mu tànn ko fële rek, sooy ba nga wax ko fële, ndax benn lañ. Waaw, dajaloo di jaamu Yàlla, di sant Yàlla sax na ci sunna, wutal bis ak jaamu Yàlla sax na ci sunna. Kon lu desati yooyu rek ngeen doon laaj. Léegi nag sos kayfiye bu bees ci wàlluk jàng Alxuraan ak sax ci wàlluk nodd, yooyu yëpp sax nañ ci sunna. Léegi li des rek mooy nga indil ñu texte bu leer buy wane ne kat jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko itlaaq, kenn sañu ko wutal kayfiya wala ab adat wala ab bis. Ñi ngi lay ñaan nga góorgóorlu, wakun rajulan walaw li waqtin waaxid.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh bi, koo xamante ne dafa wax ne Yàlla defal na ma xéewal bis sàngam, saa yu ñëwee damay cay def ay xeeti jaamu Yàlla sàngam ak sàngam di ko sant Yàlla, waaye damay woo nit ñi ñu sant le ma Yàlla, kooku dañ koy laaj dalil, te mooy dalil yi ñu doon laaj booba ba léegi.
Ndax loolu dañ koy nattaleeg Ibnu Mas'ud waaraate gim daan waaraate alxamis ngir ay taalibeem bañ a yokkat. Ki ne damay dajale nit ñi at mu ne ñu sant le ma Yàlla ngir samay taalibe bañ a yokkat. Benn déggaguñu ku wax ne damay dajale samay taalibe ñu jagleel bis ay xeeti jaamu Yàlla, sant Yàlla ngir taalibe yi bañ a yokkat. Déggaguñu ko wax loolu. Ñaar, li mu def dafa wuute lool ak li nga xamante ne moom la Ibnu Mas'ud def, ndax Abdullah Ibnu Mas'ud néewul bis bii ci lañ ma defal nangam, wala ci laa am nangam, wala ci laa jàng nangam ba tax, wala ci lañ ma waar nangam ba tax na ci laay waaraate. Waaye rek dafa tànn bis boo xamante ne ittifaaqan la ñëwee, bi maanaa nekkul bis boo xamante ne Ibnu Mas'ud sàkkal na ko genn jagle wala benn cause buy waral ne bis bii moo tax muy def lii. Loolu saxul ci waxu Abdullah ibn Mas'ud mukk, waaye dafa bañ rek ñu yokkat mu koy def benn yoon ci semaine bi. Waaye xam nga ne bu dul woon te ay taalibeem dañ doon sàkku ci moom muy yokk bis yi nga xamante ne ci lay waaraate, moom mu yem foofa rek ngir bañ ñu yokkat. Kon loolu tànn gam tànn yawmul xamis waqaa ittifaaqan, bi maanaa nekkul loo xamante ne da koo tànn ngir ne bis bii ci la ma Yàlla defal nangam, wala ci laa xam nangam, wala ci lañ ma defal nangam. Benn ñaareel bi mooy amul yenn xeeti jaamu Yàlla yu mu jagleel bis boobee di wane ne Yàlla defal na ko ca nangam moo tax mu ciy def xeeti jaamu Yàlla yi di ko sant Yàlla. Bokkuñu, kon bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Bi ci mujj mooy Ibnu Mas'ud jàngale gum daan jàngale yowmul xamis. Tayib, ñi jamandoonoo ak moom wala boog saxaabatul kiram, kan moo ci wuuteeg moom ci loolu? Kan moo ni ko yow mii li nga def nii bidaa la? Ñi ñëw gannaawam, kan moo ñëw wax ne Ibnu Mas'ud li mu def bidaa la? Kon loola bokkul ak lii lenn, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Barakallahu fiikum.
Waaw kay, barakallahu Cheikh Mourtada, dana la ñaanaat benn audio bi ma teg sama loxo dégloo guma ko. Cheikh Moustapha Sylla dafa am laaj bu mu doon laaj depuis ñu tàmbalee ba léegi te dégg guma la ci, te comme moom yi nga ko doon laaj mu nga ci doon nab na bi di am yu muy indi, donte iqnaaw la moom xëy na di nga ko may benn laaj, te moo di laaj bi nga xam ni incha allahu taala boo ko tontoo rek dañuy dem ci deuxième point bi muy jàng ay abyaat di ko jaamoo Yàlla, moom ana cëslaay la. Laaj bi moo di fan la ñuy jëlee ku wax, moo xam Yàlla moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxu boroom xam-xam yi, ku wax ni jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo boyaloon kenn sañu koo tënk ca sa bopp. Jaamu Yàlla gu ñu boyal kenn sañu caa tibb loo xam ne yow ca ngay tënk sa bopp. Kan moo wax loolu? Jaamu Yàlla gu ñu boyal kenn sañu caa tënk sa bopp, kan moo wax loolu? Loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha doon laaj. Bismillah, ñu ngi la ci xaar ngir jàll ci deuxième tomb bi incha allah. Waaw Cheikh Moustapha, maa la woo noonu ngir bëgg audio bi nga doon enregistré dagg. Dañu bëgg njëkkanteeg waxtu wi, fi mu ne nii 23 minutes la ñu dese. Dama bëgg déglu audio Cheikh Mourtada boobu te ñu jàll ci deuxième tomb bi incha allah. May ñu tuuti rek ñu déglu Cheikh Mourtada. Wàccel naa ko ab laaj, dama ciy tontu rek ñu dem ci deuxième tomb bi incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mourtada cinéma la, saa yoo ma ko dégloo rek ree. Waaye d'accord, léegi agsi nañ ci résultat bu am solo, mooy sañees naa tànn bis ngir jaamu Yàlla. Loolu moom Mourtada d'accord na ci fi ne. Alhamdulilah, d'accord nañ ci ne sañees naa dajaloo di sant Yàlla maak Mourtada. D'accord nañ ci it ne sañees naa tànn ab bis jagleel ko jaamu Yàlla comme ni ko Ibnu Mas'ud defee ci waare gi. Léegi kon fi ñu wuute léegi Mourtada mooy ndax jaamu Yàlla gi noo koy tànni, maanaam nooy tànni bis bi daal ak lu tax nga tànn ko. Foofu la débat bi nekk léegi, waaye nekkatut ci sañ a tànn bis ngir jaamu Yàlla wala loolu nag dama lay wax ne la Ibnu Mas'ud noonu muy bañee dongaam yi yuqat, sëñ Fallou itam noonu la bëggoon a dajale ay taalibeem ngir ñu defandoo ko, ndax loolu itam njariñ da cee ne defandoo gi daa am njariñ. Njariñ la ci Ibnu Mas'ud taxoon mu tànn bis boobu, njariñ loolu itam sëñ bi it mën naa tax mu tànn beneen bis, ndax tànn bis bi nga xam ne mooy anniversaire bi itam loolu indil ma fu ko sariya tere, bu fekkee am nga ko, maanaam fan la sariya tere tànn ab anniversaire di ca sant Yàlla, loolu indil ma ko, ndax jëmmi tànn gam sariya terewu ko, jaamu Yàlla gi la bu ko xasee ba te sariya waxu la bul tànn bisub anniversaire bi, kon boo ko bëggee tere indil dalil. Ñaareel bi, Bu fekkonte ne sax de doon nañ ci istidlaal dana mën a am, ndax yonent bi tànnoon na anniversaire bi mu juddoo di ko woor, tànnoon na itam anniversaire bi Moussa mucce woon di ko woor di ko woorlu. Kon buñ ko waxoon itam mën a am dalil, waaye nag buñ ci amutoonub dalil itam yow moom indil ñu dalil bu koy tere. Waaw, ndax moom du jaamu Yàlla, tànn moom du tànn bis moom du jaamu Yàlla, moom sant mooy jaamu Yàlla. Te tànn bis moom maa yow dëppoo nañ ci ne mën naa ne moom xanaa nes koy tànne fi nga ne ci nga ne fi mu ne. Léegi bu ko defee nag wax gi nga wax ne kenn dëppoowut ak moom ne loolu biddaa la, Ibnu Umar itam kenn wax ko ne biddaa la, te daa jékki-jékki Ibnu Umar itam xamutoon ne fekk na julli goo xam ne gisut Abubakar di ko def, gisut Omar di ko def, nangam ak nangam, mu gis nit ñi di ko julli, mu ne lu rafet la, ak julli la di gu am waxtu. Xanaa nag sëñ Murtala doo xalaat. Léegi noonu Ibnu Umar mën a jékki-jékkee ne julli goo xam ne xamu ko ci jamono yonent bi, mu ne loolu bokk na ci li gën a rafet ci li nit ñi sos. Ibnu Mas'ud mën a fekk ak waare goo xam ne ak jaamu Yàlla lu gum jagleel bis. Lan mooy tee kon sëñ Tuubaa mën a woo ay taalibe bi ñu jagleel bis ak jaamu Yàlla? Ah, nga wax nag ne nga wax ne gaa yi amut kenn ku ci wuuteeg moom, loolu da laa gën a dugal. Ndax bu fekkoonte ne tànn bis ci jaamu Yàlla bi daale, kon ginnaaw saxaaba yi kenn wuute woo ci ak moom, man day gën a dëgëral rek li may wax ne manis naa tànn bis ngir jaamu Yàlla, ndax Ibnu Mas'ud def na ko te kenn wuute wu ci ak moom. Ibnu Umar itam fam ko waxee, fam ko doon waxee, xam naa ne ay saxaaba nga fa te kenn néewu ko du noonu. Kon ñoom la ñu gëm mooy ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal bis. Kon.
Xayaakumullah sëñ Malick. Ah, tomb bu njëkk bi de moom gisaguma firnde. Léegi nañ dem ci ñaareel bi. Ñaareel bi li ma laajoon mooy nga woo nit ñi ci bis bi la Yàlla defaloonu xéewal ngir ñu sant le la Yàlla ci bis boobu ci ay xeeti jaamu Yàlla yu ngeen koy jagleel, luy firnde li ci alxuraan ak sunna.
Sëñ Malick, neel waa ji fii du fi bouger te tontuwut ci sama laaj yi, parce que moo ko wax, moo wane ne ak jaamu Yàlla kayfiyaat yeeg awqaat yeeg yooyu dafa war a dellu ci sunna, dafa war a dellu ci jamono yi yonent bi mbaa saxaaba yi. Loolu na ko layal, ndax moo ko wax. Munoo ne ci débat ñu lay laaj ay laaj ngay daw ba noppi jamono yi ne ngay laaj, loolu munta ne. Te buñ la tontoo nga ne tontu wuñ la, loolu daa mën a ne. Moom lii muy waxal na ko layal, na lay lan moo tax ñu war a tënku ci kayfiyaat yooyu, ak lan moo tax ñu war a tënk ci adat bi, ak lan moo tax mënuñoo wutal ak jaamu Yàlla bis. Loolu na ko lay, ndax moo ko wax. Nit boo waxee dara da nga koy layal, boo ko mënta layal ñu xam ne yow ci caaxaan nga ne, nga reconnaître jégglu ne man maa juuman. Loolu noonu la débat bi mën a wéy, waaye mënta continuer muy laaj may tontu, loolu moom duma ko nangu man. Te yim laaj yëpp tontu naa ko, waxal naa ko, indil naa ko ci sunna, ci hadis bu wér foo xam ne saxaaba yi daje woon nañ fa di sant Yàlla. Indil naa ko ci sunna ci hadis yu wér foo xam ne ay saxaaba tànn nañ ay bis di ca def ak ay jaamu Yàlla. Indil naa ko ci hadis yu wér yuy wane ne ab anniversaire manis na koo tànn di ci jaamu Yàlla. Wet gum laaj rek indil naa ko ci ay dalil. Am maa nag sant la Yàlla nit ak yooyu, loolu mu waxi gone la. Nit ku mu neex bu xasee ba sax ci kenn rek mën a sax ci ñëpp. Man bu may sant Yàlla ci sëñ Tuubaa moom sañ naa ko, ndax sama sëriñ Yàlla xéewal la ko Yàlla indi ma di ci sant. Waaye wet yi muy laaj yëpp bu ci ne indi naa ci dalil yu doy sëkk. Mënut a kon ne nag di wër-wër loo ko daw ak buñ ko laajee mu naa man maay laaj. Pourquoi mu war a laaj? Moom moo ñëw, moo wane ne loolu mëneesu ko. Lu tax mëneesu ko? Kon il faut nga saxal ci sunna luy wane ne tànn ab bis mëneesu ko, mëneesu ta def ab kayfiya bu bees ci yi nga xam ne dañ koo itlaaq, mëneesu koo defal ab lim. Li il faut nga saxal ko ci sunna, mbaa boog boo ko mënta saxal te tëjal sa gémmiñ te xam ne waratoo wax ci màggal gi, ndax man lu ci liñ ciy def lépp lu ci indi naa dalil bi.
Barakallahu Cheikh Moustapha Sylla, laaj boobu Cheikh Mourtada dégg na ko, ñëwu ci te temps bi mi ngi dem. Léegi dañu ko bëgg a tëb, bu ko defee moom ñàkk ñëwam gi ak ñëw lay doon. Wa kazalika itam ñu dem ci pour gagner temps bi, ñaanaat naa mbokk yi 15 minutes ñu dem ci jëmmi xasaayit yi, jàng gi ñu koy jàng di ko jaamoo Yàlla, ana cës lay la ci diine wala sax ma bàyyi Cheikh Mourtada mu laajal la ko boppam nga indi ci tontu feek 15 minutes ñu waxtaane njàngum xasida yi te njàng mi tudd jaamu Yàlla, fan lañ ko teg?
Waaye nag nangul ne daw na laaj bi, da nga naan Mourtala daw na, Moustapha da nga naan Moustapha tontu na, Mourtala daw, loolu ngay wax. Bu ko defee ñu jàll ci leneen.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xayaakumullah sëñ Malick ak mbokk yi teewlu yépp li ñuy addu.
C'est-à-dire mbokk mi daf doon laaj li nga xamante ne mooy luy wane ne nit munta jagleel bis ay xeeti jaamu Yàlla ngir ay xéewal yu ko ca Yàlla defal wala yu ko nuru. Fan la saxee ci alquran ak sunna? Loolu rek laa ko bëggoon a indil. Waaye nag comme que wax nga na ñëw ci tomb bi nga xamante ne mooy jàng ay qasida wala boog ay qasaid ngir di jaamu Yàlla ci njàng mi ngi koy jàng. Loolu damay laaj firnde li. Ba léegi ñun ñetti laaj lañ doon laaj ca commencement waxtaan wi sax, ne woon naa bii moom bàyyil naa ko, waaye comme que insisté nga ci, xëy na da ngeen ñu indil aw lay wu dëgër woo xam ne danañ ko mën a ngànnaayoo dem. Maa ngi koy déglu.
Ah, sëñ Malick, bàyyi ko mu lay balaa daw foofu. Bàyyi ko mu saxal li daaw yi mu def ci ne kayfiyaat yi dafa war a nekk ay tawqiifiya, indi ko mu bàyyi ko mu lay ko. En attendant man dinaa ko layal njàng mi ñu jàngal xasida. Premièrement, xasida mooy lan? Xasida mbind la moo xam ne julli ci yonent bi moo ci ne, ak ñaan ak tagg yonent bi. Li ma koy laaj fi ne moom mooy ndax yii di ci am benn bu tug jaamu Yàlla wala benn bu ñuy tere ba muy tere ku ko jàng. Maa ngi koy déglu.
Waaw kay, bu fekkee ni Cheikh Mourtada déglu na sa laaj boobu dina ci ñëw, waaye comme may nga ko beneen porte pour laaj bi mu doon laaj, te moom it daa mel ne doon na bëgg porte pour tontu la ko. 15 minutes yi ñu ñaanaatoon mbokk yi des na 7 minutes defe na ay ca xaj-xajal leen ko ci kon incha allahu taala, parce que mën na bañ jafe, mën na bañ a yaatu, mais li fi yàggal nit ñi kay mooy di ko ci xaar moom itam mu lay xaar feneen. Niñ defoon dong la ñu mën a def te mooy tëb ko jàll ci beneen.
Sëñ kii dimbali ma nga Yàlla, bàyyi ko mu ñëw ci kayfiyaat yi ak waxtu yi yim ne dañ koo tere ak yooyu ne ci ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi jégalu saa yu ñuy enregistré rek am ko ñu woo, xëy na ñu defi pexe bi yoon. Damay wax ne mbokk mi dafa wax ne lan mooy firndeel ni jaamu Yàlla ni ko yonent defee kenn sañu caa soppi dara lu dul loo xam ne dafa tege ci ndigalam, moo xam ci waxtu wala moo xam ca limbala moo xam ca leneen lu mën a doon nañ koy defee ak ya ca yu ko nuru. Mu laaj lan mooy tegtale loolu. Ma ne ko liy tegtale loolu mooy alquran. Yàlla nee na am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi llah. Wax nañ ko ba tàyyi. Laaye bi mooy xamle bidaa ci alquran. Yàlla day ŋàññi foofu ñi nga xam ne dafa am ñu leen di rëddal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal. Kon wépp rëdd ci diine woo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal rek, xamal ne loola Yàlla da koo tere, da koo ŋàññi ci yaxu alquran bii. Tayib, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa iyaakum wa muxdathaati al umur, maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine. Kon lépp lu ñu sos ci diine rek yonent bi wattandikuloo na ko nit ñi. Lu ñu sos ci diine nag mooy lan? Foofu la wax ji ne buñ ci dëppoo woon rek coow li jeex. Li ñu sos ci diine mooy loo xam ne jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewu ca ndigal. Gépp jaamu Yàlla goo xamante ne Yàlla ak yonent bi joxewu ca ndigal, ndigal li nag dafa matale, mooy nga am ca ndigalal Yàlla akub yonentam ci waxi yonent bi wala ci ay jëfam, wala ñu wax wala ñu jëf mu bacca, lii lépp ndigal la. Saxaaba yi nag seeni mbir yépp foofu lay dugg, seeni mbir dara wàccu ci ndigal. Moo tax bañ tàmbalee ba léegi liñ doon wax mooy mu ne saaba sàngam def na nangam, saaba sàngam def na nangam, ñu ne ko kooku loolu ci ndigalal Yàlla akub yonentam la tege, firnde laa ngi nii. Moo tax ba léegi furaas daal di xiddeen andeegul dara ci buntu boobu. Kon lii mooy firndeel ni kenn sañu ta def ci diine ji loo xamante ne amoo ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Wallahu alam.
Xam nga noonu naa leen Mourtada gone la ci xam-xam. Aaya bi kan moo ko firee noonu nga ko firee? Aaya bi xam nga lan lay firi? Ay gaay yoo xam ne dañuy yoonal loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal, dañ koy yoonal tashri'a. Fii nga koy waxe sant Yàlla, Yàlla moo ko yoonal, te gaay yee dañuy sant, nañuy sant Yàlla terewut ko sante noona. Kon yow déggoo aaya Alxuraan bi.
Maa ngi lay ñaan tamit nga indil ma firim borom xam-xam mu ko firee nii nga ko firee, boole jox ma masdar bi mbaa nga indil ma texte bi. Benn ñaareel bi itam xadisu yonent bi nga indi itam duural nga yonent bi, yonent bi jubluwu ci lu mel nii, ndax lii du sant Yàlla bokkul ci muhdasatul umur, ndax yonent bi moom man ahdasa fil islaami maa laysa minhu la wax, ashukru nag min al islam. Waxoon na itam man sanna sunnatan xasanatan. Kon looloo tax Nawawi sax kullu bidaatin dalaala, xadis boobu Nawawi dane aamun maxsuusun, maanaam xadis bi moo ko taxsiis, maanaam du jamono yu ne das koy mën a utiliser. Donte sax nag baatu kullu ci boppam sax tekkiwul nag umum, laa yadullu ala al umum, ndax Alxuraan dañuy wax ne tudammiru kulla shay'in, te foofee loolee moo doon wax doontoon luy alag lépp, waaye fii sax moom daa am beneen xadis bu ko taxsiis boole ci. Waaye muhdathaatul umuur fa kulla, waaw la wax muhdathaatul umuur, waaye nag ku sos ci lislaam lu ci bokkut, sukkur nag moom xam nga ci la bokk. Képp ku ko defee noo xam ne nag dangaa seet ab kayfiya boo xam ne yoon terewu ko nga defee ko noona, xadis yi ngay tudd ak aaya yi benn bu joteeg loola dara amu ci. Waaw, kon yooyee ngay wax naa yonent bee ko digle, fan la yonent bi diglee ñu dajaleb kaamil? Fan la diglee ñu def ñaari nodd? Fan la diglee ñu tànn benn bis boo xam ne dañ ciy jaamu Yàlla? Fan la diglee Ibnu Omar ne ko boo gisee julli yoor yoor neel te xamoo ne maa ko digle, neel rafet na. Ah, den xanaa doo xalaat. Man xamoon naa ne fii ngay mujj. Li wér te wóor mooy lii ngeen di wax amu leen ciy dalil, noppi mooy leen war. Yaa ngi nii ñu lay laaj kayfiyaat yi ak awqaat yi ak aadad yi fan la ko sariya tere, mënoo indi lut ab aaya boo xam ne ku yoonal lay bañ, te yoonal moom kenn wax ko, saxaaba yi sax sëñuñu ko, saxaaba yi ci moom même ijmaa sax sëñ te yoonal, maanaam yoonal moom xëy na ijmaa sax ci mën naa indi luñ tuddee tashriix, ndax yoon, waaye nag bu dee xeeti jaamu Yàlla yii moom li yonent bi yoonal ba noppi loola lañ sañ a yoonal, maanaam kenn sëñ te jékki-jékki créé ak julli gu bees, loolu moom sañeesu ko ci misaal. Kon li wér te wóor moom mooy ijmaa di su ko def ci loo xam ne xam nañ ne yonent bi da koy tere, loolu mënta am. Yonent bi mënta bañ kuy sosu jaamu Yàlla ba noppi saxaaba yi mu fi bàyyi ñu gën a dégg diine ñëpp ñuy dëppoo ci sos ak jaamu Yàlla, loolu mënta ne. Kon jaamu Yàlla gu yonent bi yoonal ba noppi ñu sos ko, maanaam bu ma nee sos nag def sos lim ba mbaa waxtu woo mbaa defin wala bëgg a wax ne ni waxuma jëmmi jaamu Yàlla gi, loola rek tegtal la boo xam ne day wane ne yii ngay wax dara amu ci, ndax saxaaba yi sos nañ ay waxtu, sos nañ ay kayfiyaat, sos nañ ay aadaat. Kon nag na nit ñi xool ba xam ndax yaa juum wala saxaaba yee juum. Léegi daal maa ngi xaar nga, maa ngi ñaan nit ñi yokk waxtu wi, ndax sa waay daa toll fu am solo. Maanaam maa ngi lay ñaan daal nga indil ma foo xam ne yonent bi moo tere jaamu Yàlla yi nga xam ne wutalu ko waxtu, ku ko wutal waxtu. Maa ngi ñaan nga wutal nga maa ngi ñaan ba tey itam nga leeral ma kayfiyaat yi nga xam ne kayfiyaatu shukr ak kayfiyaat yeneen yi nga xam ne way wala kayfiyaatu zikr wala nangam yi nga xam ne Yàlla moo ko wax noonu te waxut ne kayfiya bii dong lañ ko mën a def, nga indil ma fu bokkut ak aaya boobu, ndax aaya boobu moom sos ak jaamu Yàlla tashriix jaamu Yàlla gu yonent bi di joxewul ndigal lay tere, waaye yonent bi wutalut ay kayfiyaat ak waxtu ak i aadaat yooye moom aaya bi dugg ci. Xadis bi nga indi itam dugg ci, ndax muhdathaatul umuur moom ci la kaamil bu Alxuraan bokk, ci la al adanu thani bokk, yooyu yëpp yuñ sos la. Waaye nag luñ sos kon moom am na lu baax am na lu baaxut. Maa laysa minhu la wax, waaye bu dee loo xam ne daa bokk ci Alxuraan loolu kenn waxu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nee na laaya bi ñu jàng sànq wax ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin, mooy Yàlla day ŋàññi ñoo xamante ne dañuy def jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla joxu leen ca ndigal. Kan moo ko firee noonu ci boroom xam-xam yi? Ma ne ko tàmbaleel ci cheikhul mufassirin Ibnu Jarir, xëy na mufassirin yi bind, tàmbaleel ca Ibnu Jarir. Ba mu ñëwee lu mu wax, dañuy yaquul ibtada'u lahum min ad-diini ma lam yubixi llahu lahum ibtidaahu. Sosal nañ leen ci diine loo xam ne Yàlla daganalul loolee ngir ñu sos ko ci diine, Yàlla joxewu ca ndigal. Kon kii daa waxi arab, man ma ñëw waxi wolof. Kon loolu boo tàmbalee ca cheikhul mufassirin wàcc jëm suuf, koo ci wubbi laaye bii dana la wax ci laaye bi lu li ma wax ak lu koy feddali ak lu ko raw sax. Buñ bañu woon a guddal danañ ci jukki lu bari. Ñaareel bi mooy wax gi ngeen wax ne wa iyaakum wa muhdathaati al umuur, maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine.
Nga wax ne al imaamu Nawawi nee na lii aam maxsuus la. Lan moo ko taxsiis? Man sannaa ko taxsiis, man sanna moom taxsiisu ko. Lu tax? Ndaxte man sanna fi lislaami sunna xasana, xadis boobu nekkul ne nit ki day ñëw sos ci diine loo xamante ne lu amul woon la, waaye lu diine yoonal nit ki def ko, ay nit def ko ngir lam ko def. Bu dee ca mooy bu dee sunna xasana bi, bu fekkente ne sunna sayyi'a la, nit ki def lu lislaam tere, ay nit roy ko ca ngir lam ko def. Kon lislaam bu fekkente ne nit ki def na ci loo xamante ne lislaam da koo tere, yani sanna fi lislaami sunna sayyi'a, def na ci lislaam sunna bu ñaaw, bi maanaa sunna boo xam ne lislaam moo àtte ni lii dafa ñaaw, comme sunna bu njëkk ba lislaam dafa àtte woon ne lii dafa rafet. Bu boobaa bee da nga cay am tuyaaba ak ku la ca topp, bii da nga ciy am bàkkaar ak ku la ci topp. Lii ana lum joteeg kullu bidaatin dalaala, ana lum joteeg wa iyaakum wa muhdathatil umur, jote wuñ dara. Tayib, beneen bi nga wax ne wax sant Yàlla moom day nekkul lu ñu sos. Ba ngay tàmbali waxtaan wi foofu nga tàmbalee woon, waxoon nga ni duñ waxtaan ci jëmmi cant, ndax ñun ñëpp d'accord nañ ne sant lu ñu yoonal la. Kay, waaye nag wax ne bis sàngam Yàlla defal na ma ci xéewal, saa yu ñëwee dama koy jagleel ay xeeti jaamu Yàlla sàngam, ma ciy sant Yàlla, woo nit ñi ñu sant le ma Yàlla. Lii la mbir, lii moo amul firnde ci alquran ak sunna. Boobu ba léegi moom la ñuy waxtaane te kenn mënu koo indil firnde, te fu ne làmbatu nañ fa. Amma wax gi mu wax ne fan la yonent teree jam'ul quran, fan la yonent teree Ibnu Umar mu rafetlu jullig yoor yoor et cetera. Déglul bu baax, waxoon naa ne jam'ul quran nekkul lu yonent di tere. Lu tax? Ndax yonent ci joxe ndigal ci naka mooy mboolem saaba yi dañ cee dëppoo. Benn ñaareel bi mooy iqtadu billadayni min baadi, Abubakar ku njëkk a def ñu roy ko ca. Ñeenteel bi mooy sunnatul xulafaa ir-rashidin. Juróomeel bi mooy nekkul jaamu Yàlla gu yees goo xamante ne dañ koo andi gu bokkul ak ga fi newoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ay jumtukaay lañ ko daan bind ci jamono yonent, jumtukaay googa moo soppiku ci jamonoy saaba yi. Kon nekkul ne nañ daan jànge Alxuraan lenn na ci soppeeku ci jëmmi njàng mi, waaye ak ci jëmmi bis buñ koy wutal, ak ci jëmmi place buñ koy sàkkal, ak ci jëmmi lim yuñ cay def, loolu lépp dara soppiku ci. Na ko yonent daan defee ca jamonoom noonu la ko saaba yi di defee ci seen jamono, dara soppiku ci. Kon la ca soppiku mooy wasiila bi. Wasiila bi nag bu dee moom moo soppiku, kooku minal masalihil mursala, comme tey ni mu nekkee ci ordinateur nekk ci portable, loolu waxoon nañ ko. Amma athaaru saxaaba, ma ñëw ci athaaru saxaaba yi ndax dama ko fàtte ca audio bale, dama ko waxoon am ko ma woo téléphone mu dem, bi may defaat beneen audio bi ma fàtte ko. Athar yi ñëw ci saxaaba yi di wane ni nit ki warul soppi dara ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ne moo tukkee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jeex. Danaa ci tudd ñett ngir gàttal. Bi ci njëkk mooy Abu Hurayra moo ko nettali, mbokk ma le tuddoon na ko, waaye ma ne ko woon andi ko, nangu ko woon a andi, xam naa ni lii moo tax. Nee na damaa dajeeg Aba Basra, nga xam ne ci àndandoo yonent bi la bokk. Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko ca Tuur, place ba nga xam ne fa la Yàlla waxee woon ak yonent Yàlla Muusa, fa laa jógee. Ci beneen riwaay bi nga xam ne mbokk mi tuddoon na ko, mu ne ma demoon fa julli. Mu ne ko bu ma la gisoon laata ngay dem danaa la wax xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Kon nga gis ne saxaaba yi ku daan wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jagleel place wala jagleel genn jaamu Yàlla loo xam ne yonent joxewu ca ndigal, bu boobaa dañ la koy tere. Ñaareel bi athar Ibnu Mas'ud bi nga xamante ne moom képp kuy saxal bidaa moo la gën a gêné ci àdduna, moo tax lu ne la ñuy daj ci athar boobu. Waaye nag maa ngi xaar ba kenn wérul loolu foofa, loolu beneen njàngat la boo xam ne danañ ci ñëw incha allah. Bam nekkee Kuufa, gaañe ne ca jàkka ja, benn waay jiite leen naan jàng leen nangam nangami yoon, jàng leen nangam nangami yoon, jàng leen nangam nangami yoon. Ba ñëwee Abdullah ibn Mas'ud ñëw ba tiim leen, lu mu wax dana leen yéen a raw saaba yonent bi wala war ngeen yoonu réer. Kon ñooñu dañ doon tudd Yàlla, tudd Yàlla lu ñu yoonal la, waaye nag façon bañ ko defee moo jaarul ci sunna.
Ibnu Mas'ud moomu actuellement nii damay sikki sàkka diggante Ibnu Mas'ud ak Ibnu Umar kan la ci. Mu ne Abdullah Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar mii mbokk mi doon wax ne dafa rafetlu julli yoor yoor, moom moo wax ne kullu bidaatin dalala wa in ra'aha annaasu xasana. Athar yi yépp kuy werante ci ak wéram rek, insha allahu taala ñu ngi lay jox dig daje insha allah suba ak jàmm, ñu jox leen mboole, amul benn athar bu ma fi tudd te wérut. Nee na kullu bidaatin dalala wa in ra'aha annaasu xasana. Nee na léppi bidaa yaani ci diine ak réer la, même bu nit ñi gisee ne dafa rafet. Kon ñaari waxi Ibnu Umar yooyu, rafetlu gam rafetlu salaatu duha mathalan, kooku moom wax naa ni rafetlu ga ak ñàkk rafetlu ga ñooyam, ak wax bi mu wax nii boole ko lam lay jox mooy lan? Moo di ne saxaaba yi lii moo doon seen mbir. Beneen bi nga xamante ne moom lay mujjee mooy qawlul imaamu Shafii, man ibtadaa faqad sharra. Képp ku def bidaa rek xamal ne yoonal na. Jagleel ay xeeti jaamu Yàlla bis boo xamante ne da nga ne ci la la Yàlla defaloon xéewal, yoonal nga. Kaay leen sant li ma Yàlla, yoonal nga. Lu dul Yàlla ak yonent bi joxe ci ndigal. Ba léegi loolu la ñuy laaj te gisaguñ ko. Maa ngi leen di déglu. Ah, mu mel ne kon foofu la mujjee. Maa ngi en tout cas maa ngi déglu modérateur bi ba xam lu muy atte. Wa shukran.
Bismillahi rahmaani rahim. Ma del siwaati ci tadlis yi nga xam ne mbokk mi indeeti na ko, dale ci yeey gi mu yeey boppam ci pirim Tabari mi. Maalam yub ibtida mooy sos ci diine maalam yubi xellaahu laahu ibtidaahu. Déglul waxi Tabari ji bu baax. Sos loo xam ne Yàlla dëgganalut ku ko sos. Lan la Yàlla dëgganulut ku ko sos? Ndax Yàlla daa tere ay kayfiyaat mbaa mu tere ay aadaat wala mu tere ay ayam? Loolu du diine di ay loolu du ko ibaada di, loolu ay asiya la, te al aslu fil asiyaa il ibaada. Bu dee jëmmi jaamu Yàlla gi nag moom kenn waxut ne mënees na koo sos wàllu sant Yàlla. Kooku moom bañ tàmbalee ba léegi li ñu lay wax moom mooy sant Yàlla wala ak jaamu Yàlla day aaji yonent bi yoonal ko. Waaye bu ko xasee ba yoonal ba noppi nag, nit ki sañ naa indi ab kayfiya, loolu lañ la wax de, wala ab adad wala ab yawm, bis bu mu koy def. Te bis yooyu ak adad yi ak kayfiyaat yi loolu bokkut ci diine sax moom. Xëy na ay wasila yuy tax mu gën a rafet la mbaa mu gën a jàppandi. Tabar yi nag li mu la wax mooy sos ci diine loo xam ne Yàlla daa dëgganalut ku ko sos. Loolu yi la la Tabari wax. Ñun nag waxuñu la nga sos loo xam ne diine dëgganalu ko, ñun li ñuy sos diine dëgganal la ku ko sos. Ñaareel bi nga ne ijmaa loolu moom waxi gone la joo xam ne boobu ba léegi yaa ngi koy répété, waaye da lay gën a dugal rek. Ndax yonent bu fekkonte ne day tere ku jaamu Yàlla wala ku sosuk jaamu wala limub ab jaam wala limub ay rakk wala waxtu, saxaaba yi duñ mën a dëppoo ci loolu. Bu saxaaba yi dëppoo ci sos ab kaamil dajale Alxuraan ci ginnaaw yonent bi, mbaa ñu dëppoo ci sos ak nodd ginnaaw bi, loolu ab tegtal la bu kenn mënta wër ne yonent bi daawut bañ ko sos kay fii ginnaawam, ndax ko saxaaba yi la ko gën a xam. Waxuma la sax yenn saxaaba di ko def, waaye dañ caa far dëppoo, nga xam ne kon ñoom gëmoon nañ ne yonent bi ba ñu toon ko sos kay fii ibaada, loolu tax ñu mën a dëppoo ci nodd gi. Foofu itam dugalati nga fi sa bopp. Ñetteel bi, jamaul quran li ñu wax ci adanu saani rek lañ fi wax, ñoo bokk àtte. Man sànna fil islaam yi li nga ci wax loolu itam amul. Al imaamu Nawawi moo ko wax, mooy lépp xam-xam fopp, donte sax nag moo lépp xam-xam fopp doo lay, waaye li mu wax itam mooy lii ñuy wax rek. Ndax nit a jógoon saraxe, mbooloo topp ko ca, yonent bi wax man sanna fil islaami sunnatan xasana, kookee loolee mu def biddaa la, saraxe yonent bi moo ko digle aslu bi, waaye kayfiye bi mu ko defee nag mubtadaa la moom. Ñun nag loolu yi la ñuy wax kayfiya, kayfiyaat yooyu, waaye waxuñu la jëmmi mbir mi. Kon Nawawi istidlaal daqiiq la def ci sunna bi, la def ci xadis bi, waaye nag yow doo ko mën a xam, ndax ni ma dégg ngay waxe xam naa ne di ko usul. Boo ko bëggee dugal ci ay masaalihul mursala yu demee noonu, foo ko dugalee keneen dugalee ko fële, benn la. Foo dugal fee rek keneen ku lay wax leen te dugal ko fa, sawaa an bi sawaa in. Wax ji nga wax ne al imaamu Shafii ji di ko jéem a tegtaloo, loolu moom tadlis bu mag a mag ngeen ci def. Man bindoon naa ci texte bu gudd a gudd sax, dama xamu temps bi dana ko mayam déet, waaye tadlis bu garaaw a garaaw ngeen ci def ci waxi Shafii yi jooju, te dana leer. Li nga wax tamit ci Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud léegi romb nañ ko ci ginnaaw, mu daganal ak jaamu Yàlla ci bis boo xam ne moo ko tànn. Kon kooku moom du tegtal ci yow. Te it def ngeen ci tadlis boo xam ne al imaamu Suyuti ñëw na ci moom itam, dinaa ko indi bu temps bi yaatoo. Abu Basra bi ngay tudd, kooku li mu wax dalilun alayka laa laka, ndax Abu Hurayra mi ngay tudd yow Moom ginnaaw yonent bi bokkoon na ci ñi gëm ne mënees naa dem Jabal Tuur dafa jaamu Yàlla. Kon kooku gëmul ne ay kayfiyaatu jaamu Yàlla yi moom kon tawqiifiyya la, ndax bu ko gëmoon du fa jéem a dem. Kon yow loolu dalilun alayka. Xam nga xadis bi ko Abu Basra wax tamit, xadis boobu li muy tekki rek mooy jàkk yi la fa lañ war a demuk jàll Yàlla. Te loolu li ci ku mel ne Alqastalaani ñoom dégg mooy jërut dem ba Baytul Maqdis, ndax Madina gi ak Màkka gi ci jàkka yooyu la bokk. Waaye sax du caa génn waree suta mën a dem feneen di fa jaamu Yàlla. Loolu it mën naa bàyyi xel.
Waaw, kon docteur Mourtada, fekkoon nañu nit wax dëgg ñu ngi bëgg a sonn, nañu tàggoo. Kon mën nga dugal sa audio bu mujj, incha allahu rabbi ñu yëkkati jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Malik, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci taxaw gi nga taxaw ci jataay bi ak ni nga ko organisé, lépp jaar na yoon. Guddaay bi rek moo xaw a jéggi dayoo, waaye macha allah liggéey bi rafet na. Ñi ngi jaarale cant gi ci yow it di ko jëmale ci kilifa gi nga xam ne moo gën a féete kaw ci groupe bi ba yegg ci man mi ci gën a suufee, di sant mbokk yi doon teewlu, di leen jéggalu lépp loo xamante ne rot na fi ci kàddu goo xamante ne tukkee na ci ñun te na mu génne warul woon a génne noona wala mu blessé nit. Ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Li ñu ci jublu woon rek mooy defar ak jàngat xam-xam, ku ci ne respecté sa moroom, wax xam-xam daal di dem. Après nit ñi ku nekk nekk nga ku libre pour tànn la la neex selon li nga xamante ne moo feeñ ci mooy moo feeñ ci ak dëgg tukkee ci alxuraan ak sunna. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Ñun ñëpp dañuy wuute ay gis-gis, waaye duñ ay noon. Ñun ñëpp ay jullit lañ yoo xamante ne ku ci ne ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ngay sàkku. Jàngat xam-xam nag ak wuute ci ay gis-gis taxawul ñu nekk ay noon. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp dugal aljanna yi gën a kawe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu, damay def saa yu ma enregistré rek mu dem. Débat bi li ma ci gën a neex mooy ku ko topp rek xam nga ne Mourtada mii lim nekk ak li sahabatu rasul nekkoon ak li salafu saalih nekkoon bokkut. Da nga ci dégg itam ne kuy tañaxoo ngi koo xam ne defe naa ne jàngewaat war na koo def, ndax li daanaka saa yoo waxee rek nga borom xam-xam yi moom dañuy rus moom xam na keneen. Saa yoo waxee nga xam ne kii am njàng bi soriwut, saa yoo waxee nga xam ne itam déggut diine te xamu ko. Bokk na ci li waral loolu nag mu tuumaal ñu baree bari, tuumaal saxaaba yi, tuumaal Tabari, wax loo ko bëgg koo wax loolu mu waxut, lu Yàlla dëgg na lut mu ñëw bëgg a tere kayfiya, bëgg a tere waxtu, bëgg a tere tànn ab bis, te Tabari duggut ci yooyu yëpp, moom moo ci bëgg a dugg, bëgg cee laafaale Tabari, muy lu garaaw. Jéem na fi indi asaar yoo xam ne benn wéru ci, te bu subaa dana leer, mbaa bokk tadlis yi ñu ci def dana leer. Asar yi ma indi nag man tegtaloo ko yëpp a sax, te tegtale na itam li ma doon wax man, tegtale na kayfiya, tegtale na adat, tegtale na itam tànn bis, tegtale na itam tànn anniversaire. Te màggal gi weesuut foofu. Màggal gi lu Yàlla daganal la, nit ki sañ koo tànnal bis bu mu koy def. Loolu layal naa ko ci aasaru saxaaba yi. Bu dee tànn bu doon tànn anniversaire sax layal naa ko, waxuma laa leneen. Asaru Abu Hurayrata boobu, waxuma la Abu Basar, Abu Hurayrata laa wax, dégluwaatal audio bi. Dama ne la bokkoon na ci ñi gëm ne ma ne san naa dem faneen dafa jaamu Yàlla ginnaaw yonent bi, te loolu xeetu jaamu Yàlla la goo xam ne yonent bi diglewu ko woon, donte sax na jaamu Yàlla moom foo ko def tashri'a na jaamu Yàlla, waaye kayfiya boobu mu indiwu ko woon. Waxuma la Abu Basra, bu daje wutoon ak Abu Basra day dem. Kon xam nga gëmoon na ko. Abu Basra moomu loolu mu indi itam weddiwut ñu mën a dem faneen. Li muy tekki moom mooy jàkk yi ñoo la gën a jege, jërut dem fële ndax ñooyam yii sax a ko gën. Kon del teey bala ngaa waxati ci asaari borom xam yi. Sa cëpp-cëpp ji ngay def yëpp rek tey jii leer na, ndax li nga doon wax lépp amul leen loo ci mën a layal. Mënoo layal ne mënee suta jàppal jaamu Yàlla kayfiya, mënoo layal ne mënee suta jàppal ak jaamu Yàlla aw waxtu, mënoo layal tamit ne mënee suta jàppal jaamu Yàlla ab bis boo koy def, ndax loolu lépp saxaaba yi dañ ko doon def. Te bi nga ci duggee da ngaa gën a dugal sa bopp, moom mooy dañ caa dëppoo nga doon wax ak yooyu. Kon defe naa ne war ngaa xam ne fi ne gone nga ci xam-xam, ku war a teey nga, ndax gone gu toll ni Moustapha Sylla mu xeewu mii rek kum kepp indil lay dalil ci la muy wax lépp, te yow mënu ko indil dalil ci li ngay wax, war ngaa jàngewaat. Maa ngi jéglu ñëpp nag.
Barakallahu mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi maratan axiira wala ma ni maratan uxra. Ci topp gi ngeen doon topp jotaay bi, ñu ngi leen ci jaajëfal, waaye di jaajëfal ñaari mbokk yi, Seex Mouhamadul Moustapha Sylla ak Seex Mouhamadul Mourtada Gaye, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax baax a baax baax ci effort yi ñu def ba yulli fi li ñu fi yulli lépp. Yal na Yàlla defal leen ko ci seen saxaiful xasana. Waaye itam di leen jéggalu ci kàddu goo xam ne tàbbal nañu ko nun ñi doxoon ci seen diggante, te xëy na teg nañ ko fu ñu ko warta teg. Ñoo ngi leen ciy jéggalu, di ko jéggalu ñi doon déglu. Dañu ko bëggoon a organiser rek ba bu ngeen paree lépp loo xam ne rotal ngeen ko, ñi doon déglu ay boroomi xel lañ, magi jëmm lañu, koo ci jox jabar dana ko yor, koo ci sampal kër dana ko gérer. Buñ toogee di déglu ñaari boroomi xam-xam, bu ñu waxee ba daaneel, kenn ku ci nekk daa ca fore mos loo xam ne wóor na la ni lii boo ci sukkandikoo boo demee ci sa boroom du la yedd. Loolu nag kenn ku ci nekk yaa koy tànnal sa bopp ci biir waxtaan wi. Di ñaanaat ñëpp ak njéggal, ngeen defal nu ko, ñun jéggal nañu leen. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim.